Jërë ngeen jëf, yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Sénégalais, yeewu leen. Sénégalais, yërëm leen seen bopp. Barke Alxuraanul Karim, bu leen Sonko rawee, amu leen leneen. Da ngeen di torox, da ngeen di torox, maa leen ko wax. Sonko nag mooy Jomaay, Jomaay mooy Sonko. Jomaay, dinaa leen waxal benn affaire. Barke Alxuraan, Jomaay bu musul bëgg doon président te jéemu ko doon. Sonko lañu contré, xeex ko, mu pousse ay pion, Jomaay rëcc. Jomaay am na ngor goo xam ni billaahi boo leen ko falee, fal ngeen Sonko. Wallahi, Jomaay 6 mois lay def, ñu transformer mbir yi, def ay élection, Sonko ñëw. Sonko mooy doon président. Déglu leen baax li ma leen wax. Jomaay parewul, jógul, jéemu ko, buggut a doon président au Sénégal. Boo leen ko falee, fal ngeen Ousmane Sonko. Man maa leen ko wax et je vous le promets, Diomaye n'est pas prêt à vous diriger. Buggu ko. Diomaye nee na 6 mois après dina teg ay élection te Ousmane Sonko dinañ defar ay élection. Moom day démissionner. Diomaye va démissionner, Diomaye va prendre le pouvoir, il va démissionner, dissoudre l'Assemblée nationale, lépp dinañ ko defaat, tegaat ko ci norme, def ay élections yu transparentes, libre, autonome, inclusive. Ousmane Sonko dina bokk te dina gagner élection yi. Ousmane Sonko sera le cinquième président du Sénégal. Mais ci benn yoon lañ mën a jaaree, mooy yoonu Diomaye. Benn yoon. Man li Jomaay décidé laa lay wax. Lu Ousmane Sonko nag dina ko nangu, du ko nangu, loolu dépendre si Ousmane Sonko. Sénégalais yi la dépendre. Bu sénégalais yi taxawee ne lii lañ bëgg, loolu mooy am. Ousmane Sonko moomul boppam. Ousmane Sonko moomatul boppam. Dañuy xàmmee ku nekk la nga moom ak la nga moomul. Dama ne Diomaye bëggul doon président. Ousmane Sonko la bëgg a jox pouvoir bi, te Ousmane Sonko la ñuy voteel, moom la ñu topp. Buñ jàppee Diomaye, Ousmane a tax. Bu sénégalais yi soxlaa Ousmane, bu boobaa Ousmane day bàyyi lépp lu mu jàppoon te da leen di topp. Dégg leen li ma leen di wax, Ousmane du mus a xëccoog sénégalais yi. Loolu sénégalais yi ñoo ko soxla, ñooy fal Diomaye pour jot ci Ousmane. Te Diomaye Faye nee na bëggul diriger Sénégal. À 6 mois des élections, on va tout dissoudre, defaat ay élections, te Ousmane Sonko va gagner. Incha Allah, il va gagner ces élections. Bu ko sénégalais yi soxlaa nag, décider ko, loolu day am. Mais dama lay bëgg a expliquer ne Diomaye newul ci ay affaire soif de pouvoir. Boo ko xoolee sax tey nu muy waxee, nga xam ni waa ji, non, gars yi xamuñu Diomaye quoi. Ndeysaan, xamuñu Diomaye. Diomaye, c'est juste le passeur, day passer pouvoir, day passer pouvoir bi. Xamuñu Diomaye. Arki alxuraan, xamuñu Diomaye. Diomaye baax na, yaru na, tabe na, set na, noppi na, daray àdduna yittelu ko. Diomaye lu dul njaga ñaaw safu ko. Diomaye baykat la, jàngkat la, baykat. Diomaye a galéré, ay kilomètres la doon dox di dem jàngi di ñëw. Saison des pluies, Diomaye day bay ba loxo yi dagg, sàmm. Diomaye daray àdduna safu ko. Bokkul ak Amadou Ba bi nga xam ne pouvoir rek la bëgg, sàcc, fen, transhumé, lekk ay nit, rey. Diomaye n'est pas comme ça. C'est quelqu'un qui est très loyal et réfléchi et posé. Diomaye dara àdduna safu ko. Dama ne votel Ousmane Sonko mooy votel Diomaye. Ku votel Diomaye, Diomaye day jël pouvoir bi jox ko Ousmane Sonko. Te noonu lañ ko soxlaa, te noonu lay demee nag. Ñun ñoo ko bëggee noonu, ñun amul leneen. Man bu ma doon Diomaye sax, xam la laa lu ko guddal, lu ko gàttal. Sama gaay, man musuma xëccoo pouvoir, nekkuma ci ay pouvoir, bu ko jéem ma doon président, jéem ma dara. Dañ maa jàpp, jàpp waa ji, kii gor la, garmi la. Téye nañ ko, Ousmane wax na ko, téye nañ ko, mu am amul beneen possibilité, mu jiital Diomaye. Kii nag du ma gën a gore, li ma am kii moom moo ko def. Bu ñu demee ba ci kanam, bu mu leen ma joxee pouvoir bi, ndax ci barke kii dinaa xool na ma def ba delloo ko pouvoir bi, ndax moo ko moom.
C'est le pouvoir du peuple et le peuple a choisi Ousmane Sonko à travers Diomaye. Donc man xam naa ni man du néew ma objectifu sénégalais yi. L'objectif des Sénégalais, c'est Ousmane Sonko. C'est le maître du jeu. Donc bu boobaa lépp loo leen ma jox dinaa ko delloo borom, à qui de droit, et c'est Ousmane Sonko. Et je le dis. Je le dis. Donc pour wax leen rek, Diomaye Faye ni ay wutum pouvoir intéressé wu ko, du dëmm pouvoir, du lekkkatu nit, du lekkkatu alalu askan. Ay toog nii bëgg pouvoir comme gars yi mu jaral leen ay ñoo xam ne tekkiwuñu dara, mënuñu am 1 %, dem di wuti ay taxaw naan rek moo bëgg a doon président. Non, Diomaye n'est pas comme ça. Diomaye n'est pas comme ça. Donc na ngeen ko xam, képp ko votel Diomaye Faye jotel votel nga Ousmane Sonko. Y a pas Diomaye Ousmane, et je vous le dis, képp ku votel Diomaye, votel nga Ousmane Sonko. Dem leen votel Ousmane Sonko. Ku leen wax loolu mooy dem leen votel Diomaye, parce que Diomaye googu mooy Ousmane Sonko, te mbir mi ci Ousmane Sonko lay mujjee. Wiiri wiiri jaari ndaare, mbir mi ci Ousmane Sonko lay mujjee. Donc ak fulla ak fayda, incha Allah, incha Allah, bu soobee Yàlla, ñu continuer lu ñuy def, ñu farlu ci lu ñuy def, le pouvoir va revenir ci loxoy Ousmane Sonko, incha Allah. Et prenez note, je vous le dis, di ngeen xam ne Diomaye mooy gor, mooy garmi. Di ngeen xam ne Diomaye mooy gor, mooy garmi. Muñ gisee ñenn ñi di ko xalaat ay Diomaye bu toogee affaire bi bu neexee da koy téye. Vous connaissez pas Diomaye. Diomaye de sàmm ak mbay moo ko gënal loo gis. Daraay àdduna ñoru ko, daraay àdduna safu ko, daraay àdduna ñoru ko, dara àdduna safu ko. Wallahi billahi. Te di ngeen am lu leen bett, luy seddal seen xol, lu leen di bett ci Diomaye. Loolu sax luy seddal seen xol, lii di leen ba ngeen naan non mais c'est pas possible, mais jotagul. De toute façon fu ñu toll nii mooy dem leen votel Sonko Diomaye. Ngeen dem tamit ci àll bi, maa ngi koy waxaat, ngeen dem ci àll bi, ngeen dugg ci àll bi. Ousmane ñëw na sax, jeex na. Ousmane moom ñëw na. Samay wax dina gën a noppaliku léegi, sama baat dinaa gën a noppaliku. Waaw, Ousmane xam ne nag njaboot gi mu fi bàyyi sàmm naa leen nag ci normal, sàmmal sa vraiment sàmmal naa ko njabootam gi. Bu mu leen demee ba bàyyi leen fii, des fois njabootam yi dañuy saaraan bugg dugg foo xam ni seen yoon naw fa, bugg fa débat, ma rocci leen indi leen. Njabootam yi di werante ci lu dul dëgg, lu ñu kiiwul, ma indi leen. Vraiment Ousmane, njaboot gi ma bàyyil, ah, fekk nga leen ci yoon be, ñu ci bari bu ma bàyyi woon ñu ci bari xandaalu nañ dugg ci poto poto ga. Chaque jour ma rocc sa njaboot gi ñu nekk ci poto poto di werante fële ak ma sang leen leen set teg leen ne leen bu leen gàcceel waa ji. Dafa bu ñëwee daf leen war a fekk ngeen set wecc mun ko recevoir. Bàyyi leen poto poto gi, bàyyi leen mbalit ma, bàyyi leen fa ngeen di dem di buuju ji. Waaw, sa njaboot gi moom sàmmal naa la ko nu ko bëggee, macha Allah. Sonnoon naa ci nag ndax diversion, ndax détail, ay ñàkk xorom ña nga ca, mais lu ne daj naa ko. Des fois sax ma saaga leen, des fois sax ma jàppante jàppante yi métti ci ay yu ñàkk xorom. Waaye macha Allah, loolu yëpp pour wax leen ni concentré wu leen, concentré wu leen, nekk leen ci lii, bu leen dugg ci ay détails. Parce que des fois dañuy dem ba nga xam ne dañuy sax werante ay waaw kii nee na nangam ak nangam, Ousmane est-ce que négocié wul ay yu kenn xamul. Waaye alhamdulilah, mbir ya lépp jaar na yoon. Kon léegi jubalal rek mu dem. Samay wax bëritu ci. Ousmane génn na fu ne ni moom xaw ma kan la ñuy manipuler ti, mais Ousmane bu génnee moom manipulation day jeex, macha Allah. Kon wax ja jeex na. On a très bien cadré et encadré sa famille. Léegi nag na ànd ak ñoom dem ndànk-ndànk. Lu ci des moom kenn du ko conseil. Ousmane moom xam na nu muy doxal ak ñoom, xam na ñu amal affaire yi. Comme ña ma doon wax naan ay dem leen ci àll ba, Ousmane a ngi noonu di waaj a jubali ci àll ba, parce que xam naa ci dara.
Parce que man ma yeewoo suba ba ngoon maa ngi duggal. Démb rek ak tey jii Sidiki Kaba ngi noonu, ay tonu ceeb la def ci ay camion dugg Bundu et pays Bassari, Bundu et le pays Bassari, mu fees dell, mu ngi leen di joxi saaku ceeb di nax moom Sidiki Kaba, corruption, achat de conscience. Mais gars yi dañuy nekk Dakar, foog ni Sénégal Dakar la. Internet bi na non, affaire bi gars yi ngi fépp. Dama ne Bundu et le pays Bassari, gars yi newuñu fa. Am na ñoo xam ne ku leen won tey Jomaay xamuñu Jomaay. Am na ñoo xam ne ku leen won Jomaay xamuñu Jomaay. Ki fa njëkk ñëw, ki fa ñëw di fen ak a wax jox leen ceeb sóob, kooku la. Xam nañ nag Ousmane Sonko, ñëpp ko xam. Donc toog ci sa meuble, say saal bu tooy mu neex ngay kii seetaan télé, ñu jàpp ni gars yi xam nañ lépp. Non, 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 non. Le Sénégal des profondeurs, lu fay yegg yombul. Le Sénégal des profondeurs, on est parti là-bas, xam nañ lan mooy dëkk yi àll yi nekk ci fin fond ba. Des fois sax gars yi duñ fa am représentant, ndax duñ xam sax dëkk bi, duñ sax xam dëkk bi. Te il faut nga am moyen pour dem fa. Mais Sonko fu mu jaar, fépp fu Sonko jaar, affaire ba moom day mokk. Donc Sonko ngi noonu jóg di dem, te incha Allah dinañ ratisser tout le terrain bu soobee Yàlla. On a confiance à lui, moom Ousmane Sonko. Waaye daal li ma leen di wax moom mooy Diomaye Faye du nit bu soif de pouvoir. Pouvoir yittelu ko, safu ko. Dama ne Sénégal sauvé wu leen. Kii nga xam ne mooy Amadou Ba, continuité la wax, amul sax programme, parce que PSE, PSE 2 lay wax, ay PSE 3, amul sax programme. Ban lan mooy PSE? PSE moo jàpp fii Fulbert Sambou, fekk ko ci biir camp moom Fulbert Sambou, camp wu Dial Diop biir Dakar, mu sol ensemble blouson am militaire, ñu exfiltré ko ci biir camp wu Dial Diop, dugal ko ci oto, yóbbu ko, rey ko, daggate ko par morceau. Parce que lan? Nee nañ ko da ngaa jege Didier Badji, nee nañ ko yow renseignement généraux nga, information yaa ko doon jox ñoom Ousmane Sonko, di ko jox ay ñoom Mollah Morgun, di ko jox ay ñoom Pape Alé Niang, di ko jox ay nangam ak nangam. Te Didier Badji lu fanaan ci moom yendu ci yow. Wër ba jot Didier Badji, dugal ko yóbbu. Dem ba Mbuur ci këru Madiambal Diagne bi nga xam ne léegi yàq nañ ko, ci piscine bi taqaloo géej gi, am porte bu ndaw boo xam ne foofu ngay génnee kër ga, ñu ravagé ko. Fu ñu def crime rek yàq, ñu toj kër ga ba mu jeex tàkk. Ñu indi fa Didier Badji, rey ko, daggate ko ay morceau, tubaabu jalaaw jël acide sotti ko ko muy seey ba jeex tàkk. Ñu jël bu François Didier Badji, Fulbert Sambou jël yenn morceau ya yàpp yi sànni ko ci biir géej gi, demaat loqatiwaat yenn morceau yi génn ne mi ngi nii pour wane ni ñoom dañ doon pêcher, ñu daanu ci géej ga, mais daanu ci géej ay morceau yàpp, ay morceau yàpp daanu ci géej. Ñu ñëw jox njabootam ne la mënuñu autopsie, ay morceau morceau lañ. Loolu la ñuy def François Mancabou, Didier Badji, Fulbert Sambou, ne ay morceau morceau lañ, jox seen njaboot ne dem leen for leen morceau yi dem suuli, kenn mënu ko autopsie. Un militaire, Didier Badji, ma ne leen hey Sénégal, bés bu Macky Sall génnee kooru Didier Badji ma bàyyi live. Ba suñu jonn Yàllay tey kenn musul génne kooru Didier Badji, parce que man xam naa fi ma ko teg. Moo laa xanaa amul fit foofu. Sénégal ak nu mu day, ñu rey ab nit gendarme, nga taxaw ne benn doomu aadama du dund ba gis kooru Didier Badji. Ah, xanaa loolu war naa mën a tax sax fu Mollah nekk ci àdduna ñu recherche ko indi ko. Na kon li nga wax dafa rëy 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 boo xam ni c'est-à-dire amul benn lu ko nit mu ñemewu ko wax. Nit bu ñu rey ñi ngi lay recherche, pareeguñu sax nga ne doomu aadama du ko tegati bët. Te ñaar lañ waxoo di waxoo Fulbert Sambou. Lan moo tax nga choisir Didier Badji ne moom kooram kenn du ko gis?
Ñu gis bu après ñu gis tuuti ci yàpp Didier Fulbert Sambou te gisuñu bu Didier Badji. Kon yow Mollah, yow affaire bi jege nga ko wala nga xam ci lu wóor, parce que li nga wax ba suñu jonn Yàlla tey, tey la ñaata? Tey la 15 mars 2024, def na presque 2 at ma wax ko ba sañ jonn Yàlla te kenn mësu ko teg bët. Kon nga xam ni kii Mollah mi li muy wax te jege na ko trop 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 trop. Ba ne leen Jérôme Bandiaky de, ba may wax tur boobu day metti woon na fi Sénégal, kenn déggul, musul dégg tur boobu. Ndeysaan, man leen Jérôme Bandiaky dama ko njëkk a def publication, gars yi attaqué, waa APR attaqué publication ba suñ jonn Yàlla tey publication bi Facebook du ko tëbal. Publication boobu ñëpp tiit. Ma leen Jérôme Bandiaky et sa bande, un ancien militaire moo rey Fulbert Sambou ak clan Moussa Fall. Moussa Fall dëkk bi yëpp, Jérôme Bandiaky kenn rey ko, mi ngi Ndakaaru. Dee leen seetaan tuuti, am na ay traces yu ñu topp, mais bu ñu boo leen waxee moo tax xam lépp wax lépp baaxul. Bàyyi ma bañ a dugg foofu. Des fois dama leen di gis ngeen di wax ay Jérôme, gars yi rey nañ ko nangam naa, damay toog di seetaan rek. Am na loo xam ne wax lépp baaxul, da leen di dawloo, da leen di làqutuloo, da leen di ay noppi leen. Gars yi du lépp la ñuy wax, noppi leen. Léegi mbir yi jeex leen, lu leen sant yomb na. Dem leen ci élection yi, dóor ba jël seen carte, dem leen jël seen carte électeur, dem voté ji, Diomaye Faye gagné, ñu réglé leen lu ci des yëpp. Loolu yëpp on a sait très bien lu mu demee. Loolu rek lañ leen ñaan, bu leen lijjanti leneen. Adji Sarr fu mu ne, bu leen ko lijjanti. Jérôme Bandiaky fu mu ne, bu leen ko lijjanti. Moussa Fall fu mu ne, bu leen ko ngir Yàlla dem leen def lu ñu leen wax, dafa yomb. Dem leen jëli seen carte, voté leen, point. Loolu rek lañ leen laaj. Lu ci des dinañ ko gérer, dinañ ko gérer. Ki ñëw wax leen Jérôme Bandiaky kay, bu ma leen koy wax boobu téereegul oto daam mboj non dama daan sénégalais yi ndeysaan. Bu ma leen di wax waxu Jérôme Bandiaky, sénégalais naan kuy kooku, ma dem lokko ci photo ne leen fang kii la, Moussa Fall moo ko jiite. Te Didier Badji saagante naag Moussa Fall 4 jours avant mu koy rey. Moom Didier Badji saagante naag Moussa Fall 4 jours avant mu ko rey ci bureau. Dafa ñëw ubbi bureau bi, kat ji bureau bi, ñëw taxaw jàkkaarloo moom, ne ko yow yaay jox ay information ki nga xam ni moom mooy Ousmane Sonko. Mu ne ko looy wax nii? Muy Moussa Fall di insister, ñu tàng jàppante foofu, mu saaga ko ndey. Moom Didier Badji saaga ndey Moussa Fall fii, mu ne ko tu auras affaire à moi. Kajjaat buntu bi dem yoonam. Quatrième à cinquième jour, bureau boobu am na yeneen gendarme yu fa nekkoon. Quatre cinquième jour la ko fa jële, la ko yóbbu. Didier Badji la njëkk a jàpp, yóbbu ko, rey ko, sotti ko acide sulfurique, acide muy seey, di daggate ko morceau. Moom Jérôme Bandiaky, ñu dem jëli ji ful kii lu mu tëddi, François Mancabou, dégg nga, Fulbert Sambou du moins. Camp Dial Diop lañ ko fekk. Camp Dial Diop mi ngi nekk ci kaw, ñu wàcce ko, mu ñëw sol blouson, ensemble blouson lañ ko fekk, ensemble blouson militaire, ensemble blouson yi militaire yi lañ ko fekk mu sol. Ñu ne ko danget dugal ci biir oto bi, yóbbu moom it, rey ko rey bu ñaaw. Loolu la ki nga xam ne mooy Amadou Ba ne da koy continuer jàpp ki nga xam ni moom mooy François Mancabou, fekk ko kër jabaram, loqoti ko génne, naan ko ana tablette bi, où est la tablette, où est la tablette? Yàq néeg bi yëpp, où est la tablette? Ñu ne yow dafa am moom ay information yoo xam ne da koy jox benn Mollah Morgun, benn Ousmane Sonko, benn le journaliste Pape Alé Niang, et cetera, et cetera. Ñu koy la où est la tablette? Noonu lañ ko génnee.
Dugal ko ci chambre yu ñuul yooyu, dóor ko ba toj bopp bi, dugalaat ko ci biir. Ba muy dee mi ngi leen di wax: xoolal nuñ ma def, xoolal nuñ ma def. Ñu yónni procureur mu génn, Hamadi Diouf, naan mu 13 minutes gis nañ caméra muy mbëkk giri bi, di mbëkk giri bi, di mbëkk giri bi 13 minutes après muy mbëkk giri bi 13 minutes anamu. Loolu la Amadou Julde Bayal Ba ne fal leen ma, ma continuer ko. Loolu xanaa Didier Badji mooy ku amul ndey. Ba jabaram dee noonu ci naqar. Xanaa François Mancabou moom mooy kumba amul ndey ak dee bu ñaaw buñ ko def. Xanaa Fulbert Sambou mooy kumba amul ndey bi. Te loolu lépp Amadou Julde Bayal Ba mi ngi fii, musu cee naqarlu. Boobu mi ngi fayee ko salaire am, musu ci naqarlu, musu ci bind. Ñu rey leen rey ñu ñaaw. La gendarmerie nationale musul bind benn yoon ne ana Didier Badji, musu ko def. Te gendarmerie ñëpp xam nañ ni bu seen élément gisatuñ ko dañuy bind. Benn nim gendarme ba communication ba suñ joon Yàlla tey, benn gendarme musul bind wala communication gendarmerie nationale bind ne hey, ana suñu élément Didier Badji, ku ko def dee. Moussa Fall mooy leen jiite de. Maa ko rey laa wax, maa ko rey man Moussa Fall, maa ko rey. Man mi jiite gendarmerie nationale rey Didier Badji, ban gendarme moo ñemee bind fii communication naan da ngay rechercher gendarme boobu? Maay chef bi, maa ko rey, maa ko rey, rey bu ñaaw. Bureau laa ñëw di wax ak moom, nan ko yaay jox information, muy wax ak man, ma ne ko man je suis ton sa chef, tu exécutes les ordres. Mu ma lànk nangam, man maa ko rey, mu saaga ma, mas rey ko. Kenn musu ci bind. Bu ñu demee ba gendarmerie nationale di dugg biir camp Dial Diop, biir Dakar, boo demee au fond camp Dial Diop, di dugg ba ci biir di génne ab militaire des renseignements généraux. Bu leen fàtte ni ñi jàpp ñëpp rey leen ci renseignements généraux yi lañ bokk. Didier Badji, gendarmerie, renseignements généraux la. Fulbert Sambou ci armée, renseignements généraux la. Donc dañoo jàpp lépp luy information ñoom ñoo ko doon joxe derrière Assemblée nationale. Ñu ñëw ba foofu fekk ko fa, infiltré ko, génne ko, yóbbu ko, rey ko. Ñoo bokk fu ñu leen reyee, kër gu ñu leen reyee, muy kër Madiambal Diagne. Yàq nañ kër ga nag, noonu la ñuy def. Affaire Adji Sarr noonu lañ defoon, yàq kër ga, defaraat ko. Kër ga léegi immeuble la. Dàq dàq bu ñaaw lañ dàq Ndeye Khady, buub ko ay bagaasam sànni ci biti, ne dañuy borom kër gi ne day jël këram. Ñu financé tak tak tak, mu yëgal ko immeuble, ñu effacé trace kër Sweet Beauté. Ñuy waxati, ñu toppaat trace bi nga xam ne fu ñu reyee Fulbert Sambou ak Didier Badji, ñu dem jël kër jàmbur muy Madiambal Diagne. Boobu ñu ko defee effacé ba mu set. Madiambal Diagne moo njëkk a joxe information bi, si vous vous rappelez très bien. Dañu leen éliminer rek, ñu ne Madiambal rek, Madiambal bind la disparition mystérieuse de Fulbert Sambou et de Didier Badji. Dañ doon pêcher au milieu de la mer. Après fekk nañ ay ñaari portable. Kuy pêcher jël ay ñaari portable summeeku, kuy pêcher summeeku, militaire, gendarme yiy pêcher summeeku comme ñuy sangu ndox, summeeku quoi. Te ñoo xam ne ci ndox mi lañ leen xamee, ñu summeeku, ñu fekk fa tubéy, ku ci nekk tubéyam ah ak mbubbam. Xanaa taat nañ lañ doon sangoo. Respect à leur âme. Xanaa taat moom Madiambal Diagne bind ne ñooñu noonu lañ leen fekk, seen yére yi dañ ko fa summi woon, bàyyi fa seen portable ak filet de pêche. Moom Fulbert Sambou ak Didier Badji. Pourquoi? Parce que moom këram lañ leen reyee, këram lañ leen reyee. Kër ga après mujj nañ ko effacé. Waaye kooku noonu bu ñu leen doon wax ci ñaaw teef yi ñu def sax dafa doy waar. Même Jérôme Bandiaky bi moo ñëwaat songati sama kër. Moom ak criminel yi ak Moussa Fall Ñi dem songati samay kër waajur ne xaaral ñu exterminer leen ñoom ñëpp, duy leen ay pneu ñoom ñëpp taal. Ñoom ñoo demaat encore dem song ji ki nga xam ne mooy Dame Mbodj, le même Jérôme Bandiaky, le même Jérôme Bandiaky avec sa coiffure de bandit, jàpp fetal tiire oto Dame Mbodj bi plus de sept bal mat mat tak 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 topp ko dugg ci biir hôtel bi. Ñëpp gis Jérôme Bandiaky anamu, mi ngi dox ay soxlaam de, kenn reyu ko. Moussa Fall reyu ko de. Waxi dof ma dégg gaa ay Moussa Fall disparaître la. Yéen bëgg a disparaître loo ko disparaîtreul. Ñi ngi ko topp de. Dama ne ñi ngi ko topp, ñun ñi ngi topp Jérôme Bandiaky moom ak kerokeem bi, 4x4 keroke bi, ñi ngi ko topp. Voilà à l'œil Jérôme Bandiaky mënuñu raw. Ñu ngi topp Jérôme Bandiaky bu baax a baax. On l'a à l'œil. Deewul, dara dalu ko, kenn reyu ko. Mi ngi Ndakaaru Njaay Jal Jóob. Tukki woon na fi yàggul, ñëwaat na. Même personne boobu ak sa bande. Am yeneen gendarme yoo xam dañ leen doon jéem a rey, dañ daw, ñi jaare Mauritanie, ñi jaare Mali. Am na sax ñu ma ci doon dégganteel, am na ñu ma ci doon dégganteel ci bureau boobu nga xam ni foofu la Moussa Fall ñëwoon di fa saaganteeg Didier Badji. Am ay seede mu buggoon topp seen trace pour éliminer leen, ñooñu daw, ñii jaar Mali, ñii jaar Mauritanie. Ki ma ca doon dégganteel sax Mauritanie la nekkoon. Chaque night ñooy waxtaan. Donc lii la kii di Amadou Ba ne da koy continuer, te mi ngi woon fii bu ñuy def lii doomu aadama yi, bu ñuy rey Didier Badji ba di ko sotti acide ba muy jeex tàkk. Bu ñu koy sotti acide dag dañ ko daggate ay morceau. Weey la ñuy tënaay, xam ngeen tënaay, tënaay lañ doon buddee weeyam yi, weey tënaay lañ ko doon buddee. Dañ ko dóor ba mu ne làpp, mënutul bouger, bañ naan deen deewul. Ñu jël ay tënaay di buddi weey nii, di buddi weey, buddi di buddi weey, weewu loxo yëpp tënaay lañ ko buddee, weewu tànk yëpp tënaay lañ ko buddee. Commencé di dagg yaram bi benn par benn, di dagg morceau, di jël genre jaas yi gàtt yooyu di këpp di dóor loxo yi, baaraam yëpp daggatoo, daggatoo ba baaraam yi daggatoo, tànk baaraam yi noonu lañ def, daggate ko morceau par morceau, bari ko acide di ko ci sotti, muy mel ni luy fuur, di fuur, di fuur. Ñu ne affaire bi di fuur, acide bi di ko lekk, affaire bi di fuur, yaram bi di fuur, ñi koy sotti ci loxo yi, loxo yi di dagg, fekk dina nañ wee yëpp. Noonu la ñu reyee ki nga xam ne mooy Didier Badji, moom Macky Sall ak i ñoñam. Macky Sall xam na lu tax mu ñëw naan da koy amnistier, day amnistier crime yi, du ay caaxaan, ay rey yu nit mënul natt la. Te boobu yooyu yëpp ki nga xam ne moom mooy Amadou Ba, il était là, il a trop souffert avant de mourir, parce que moom lañ jàppoon ni moom. Xam nga Didier Badji, lu tax François Fulbert Sambou gars yi gis tuuti ci ay mbiram, parce que moom dañ ne ko approche bu mu am ak Fulbert Didier Badji. Fulbert Sambou dañ ne ko rek xaritu Didier Badji nga, mais Didier Badji lañ wax ni moom moo jege ñoom Fadilou Keita, moo jege Fadilou Keita, moo jege Ousmane Sonko. Didier Badji ba pare dem ne Didier Badji mus na bokk ak classe ak Ousmane Sonko Casamance. Gars yi dañ garaaw de. Dem ba ne Didier Badji xam na Ousmane Sonko, Ousmane Sonko xam na Didier Badji. Loolu la ñu wax ne Ousmane Sonko xam na Didier Badji, Didier Badji xam na Ousmane Sonko, bokk nañ classe Casamance, ñu boole ko ci mbir yi. Loolu moo tax bu ñuy rey Fulbert Sambou defuñu ko nu ñu def Didier Badji, parce que en boobu ci Didier Badji lañ ko jox. Dañ ko xamal ne que yow xam nga Ousmane Sonko. Même Moussa Fall bu muy ñëw di ko jiiñ, da ko loolu la ko waxoon, daf na ko tu connais très bien le sieur Ousmane Sonko.
Mais dinañ régler say compte yow. Bu fekkee ni tu es un traître, da ngay bokk ak ñun, nekk ak ñun ba pare di jël ay information di ko jox Ousmane Sonko, parce que il paraît que gars yi, renseignements généraux yi nee nañ ma yow da ngaa bokkoon ak Ousmane Sonko classe Casamance. Loolu lañ ko wax. Mu ne c'est faux, commencé jàppante ak Moussa Fall noonu ba ñu saagante. Moussa Fall na ko dinaa régler say compte. Cinquième jour la ko éliminé. Donc moo tax ni mu def Fulbert Sambou, Fulbert Sambou dese na ay morceaux. Bugguma ci sax sori, par respect à son frère, et je le salue, qui est en France, avec qui on a beaucoup discuté. Man histoire yi dama ko jege de trop, yore ci ay documents aussi, documenté wu ci. Un frère de même père et de même mère à Fulbert Sambou m'avait contacté, ba léegi yor naa WhatsApp am. On avait beaucoup discuté ci mémoire seen frère bi sax. Bugguma ci sori parce que foofu sax même décès boobu dafa amoon coow ci ay affaire corps ba. Yéen a ngi fàttaliku corps bi nga xam ni finalement sax même buñ ko amul autopsie, amul dara, ñu suul ko en catimini, vite fait, comme ça, comme si comme ça. Donc foofu coow li dafa xawoon bëri et j'avais discuté avec son frère. Donc je l'avais promis que pour la mémoire de leur frère, amul autopsie, bugguma ci sori sànni, mais loolu lépp dinañ ko régler, loolu lépp dañ ko régler. Ñoom am nañ vidéo yi, loolu dañ ko vidéo luñ leen reyee, am na vidéo. Yàlla na vidéo yooyu mus a génn. Am na vidéo, ñoom ñi leen rey dañ leen a doon vidéo ci deegu ñaaw yu atroce. Loolu la la bande à Amadou Ba ne dañuy continuer. Amadou Ba, mais Amadou Ba yorul ay nit yu bees ci direct équipe am. Ñoom Omar Ñebbe ah ñoo fa nekk. Omar Ñebbe aan, bu leen fàtte ne yoral na leen ay milliards yu mu sàcc. Bu leen fàtte ne ay ñoom Pape Malick Ndour bi fi doon manqué respect Ousmane Sonko, di ko saaga bay saaga ay jabaram, ma nga fa. Bu leen fàtte ne ñoom Farba Ngom yii sàcc seen suuf ña nga fa. Bu leen fàtte ñi ngi sàcc yàgg nekk fii ba léegi ñoo fa ne. Donc vraiment fal Amadou Ba mooy fal Macky Sall. Kon Macky Sall mun na bañ a dem, sincèrement, parce que Macky Sall ak Amadou Ba lu leen wutale? Ay nitu ministre Macky Sall yii ñoo nekk ci Amadou Ba. Ay ñoom Cheikh Omar Anne ñoo fa ne, ay ñoom Pape Malick Ndour ñoo fa ne, ay ñoom Farba Ngom ñoo fa ne, ay ñoom Yérim Seck ñoo fa ne, ay ñoom Madiambal Diagne ñoo fa ne. Boobu ngeen bëgg continuer. Kon yi ngeen di wax yëpp, Antoine ñàkk jom dérangé wu leen, mais fal Amadou Ba égal toujours Antoine ñàkk jom daf fi nekk. Amul ku mu recycler, amul sax recyclage. Non, six ay neuf la. Benn kër buñ naan ñëpp ay dëmm lañ, ñu lekk waa koñ ba yëpp, seen doom yi rëcc màgg, war kenn ci dëmm yi génn ne leen voté leen ma, man du ma dëmm. Te bu ñuy lekk waa koñ ba, moom ma nga woon foofu, dëmm la woon, bokk na ci ñu doon lekk waa koñ ba. Léegi papay dëmm ya ne moom bokkatul, benn doomu dëmm génn ne voté leen ma. Boo leen ko votelee, dëmm yi nekk ci biir kër gi yëpp dañuy ñëwaat. Amadou Ba waxul damay indi leneen, daf ne damay continuer. Lan ngay continuer? Malversation financière yi. Lan ngay continuer? Dérive autoritaire bi. Lan ngay continuer? Injustice bi. Lan ngay continuer? Ñi ngay rey, nit yi nga doon rey, rey ñu ñaaw ñi. Lan ngay continuer? Ñi ma doon fenal laay continuer. Mais continuité la wax, continuité. Moo tax Ousmane Sonko ne leen fal Amadou Ba mooy dëkk bi dëkk bu torox la, dëkk bu Yàlla xalak la, dëkk boo xam ne julli fa sax yàq yàq énergie la. Fal Amadou Ba mooy dëkk boobu, mooy dëkk boo xam ne julli fa sax yàq énergie la, kenn du fa dee dem àjjana.
Waaw, Amadou Ba ci jël lu moomul la mus a dundee. Lu Sonko wax noonu ak ay dëgg. Amadou Ba, ah mais yéen tamit gars yi, bëgguma ñëwaat, bëgguma delluwaat quoi. Et Sonko li mu leen di wax yëpp, sincèrement, je l'avais justifié. Amadou Ba inspecteur impôt et domaine la woon. Ousmane Sonko inspecteur impôt et domaine la woon. Ousmane Sonko papam nekkoon na ci administration. Amadou Ba papam Ibrahima Ba la tudd, musul liggéey, ci barak la dëkkoon ñaari tali. Amadou Ba, Ousmane Sonko ci yaay ak Amadou Ba ci yaay, Amadou Ba yaayam ménagère la, comme Ousmane Sonko, mais Amadou Ba yaayam ménagère la woon. Baayam bu mu jógee Guinée, bu mu ñëwee, Ibrahima Ba la tudd. Baayam musul doon imam, maamam moo doonoon imam. Ku jur baayam moo doonoon imam, moo doonoon imam. Mais gars yi dañuy fen, jël loolu yónnee ko ci baay. Baayam fii la newoon ñaari tali. Luñ ko njëkk a gis muy def, marché ngelaw la doon dem ak weccet gu mu amoon di fa jënd ay affaire orange, ay siddéem ak affaire yooyu. Taabal la njëkk a teg ca kër ñoom Amadou Ba, taabal di jaay ay orange, mooy pël yooyu di jaay orange, di jaay ay fruits. Taabal yooyu, après boo jëndee orange mu daggal la ko. Ibrahima Ba loolu la njëkk a liggéey. Ibrahima Ba moom la njëkk a liggéey, papay Amadou Ba mësul liggéey, tandis que papay Ousmane Sonko moom dafa jàng ba jaar administration. Waa léegi kon bu doon normalement ak ci liggéey kese, mais amul fu Amadou Ba war a ëppalee Ousmane Sonko, parce que inspecteur la, kee di inspecteur, kii di fayeku, kii di fayeku. Mais kële papam Ousmane Sonko, papam sax doon liggéey. Kële papam jaaykatu socc la woon, jaaykatu fruit. Moom Amadou Ba, Amadou Ba doon multimilliardaire. Ousmane Sonko ci boppam, mais yéenay cotiser, yéen sénégalais yéenay cotiser di ko jox, mu koy def ci parti bi, di ko def nangam ak nangam. Buñ ko fa dàqee ba léegi gisu leen ko ci dara, yorul ay xaalis bu muy yàqate. Donc kooku bu sàccoon dina mel ne Amadou Ba. Mais Amadou Ba dàq nañ ko sax, Macky Sall dàq na ko sax, mu yor ay milliards di infiltrer ay foule, di rey nit. Kon ñaar yooyu bokkuñu. Kon Amadou Ba bu demee ba yor ay milliards am, da koo sàcc. Mais kooku bu la Sonko ne yàgg na bëgg a jël, ma ne ko tegal, loolu lu Sonko gis la, mais yàgg na jël, Sonko gisu ko mu yóbbu, loolu moo ko def milliardaire. Sonko ak ko xam wax na dëgg, yàgg na bëgg a jël mu ne ko tegal, yàgg na bëgg a rawale mu ne ko déet bàyyi fi, yàgg na bëgg a yóbbu milliard mu ne ko déet. Mais it ba fa so buñ fa jëlee Sonko, bañ dàqee Sonko jëlee ko fa, sàcc na fa lu Sonko loo xam ni Bassirou Diomaye Faye itam taxaw na na ko tegal ay tegal. Sonko doon na la ko wax de, mu ne déedéet bàyyi ma yóbbu ko, di bind ay faux lettres. Yooyu yëpp dégg ngeen Diomaye wax na leen ko. Bu mu demee finance sàcc na fa ay milliards, fekke woo leen. Am na benn waay boo xam ni impôt domaine kii finance la ne woon quoi. Mu ne ma waay booy fii def naa fi Amadou Ba fii la ma fekk, def naa fi 30 ans. Mu ne ma mais booy gis nga gars yi dañuy wax sàcc, mais booy wër sàcc sàcc dëgg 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 dëgg. Ma ne ko ah, mu ne ma jàppal Amadou Ba. Sànq rek yónnee na ma audio quoi. Non mais grand bi nag déjà dafa découragé nag ci àdduna. Nee naa ko grand di nga am lu la bett, Sénégalais dañ la bett. Mais bu ma tegoon audio fii ndeysaan dafa sànq dafa booy découragé naa quoi. Non booy kii daf ma fitnaal sax, grand bi daf may fitnaal quoi. Nee naa ko grand dalal rek, Sénégalais duñ la rusloo, Amadou Ba du ko fi nekk. Mu ne ma maa booy j'ai fait 30 ans booy ci ba Amadou Ba di ma fekk finance. Mu ne booy waa ji amul sax yërmande, lu ñu liggéey waa ji yóbbu këram. Ma ne ko mu ne ma ay magasin wu xaalis la yore, magasin xaalis, paquet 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 paquet, 10 000 yi ni ñu ko paqueté, 5 000 yi ni ñu ko paqueté, 5 000 yi ni ñu ko paqueté. Mu ne ma ay magasin wu xaalis la waa ji yor.
Da koy duy du duy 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 duy. Doon na ma jox ay tur sax, mais bu ma bu mu ne ma non, bul wax loolu, dañuy xam indice bi quoi. Boo waxee tur bi dañuy nangam ñi ko doon yóbbul xaalis bi. Guddi lay dem laa la wax, trésor public. Gars yi ubbil ko ko mu tibb la fa ne. Mu ne ma booy wër sàcc jàppal Amadou Ba. Mais kooku moom xam naa ni en bu mu dencal Amadou Ba, mu ne mu do nit ku baax ku ne Amadou Ba dàqulu la. Nit ku baax ku ne Amadou Ba dàqulu la. Du fa bàyyi nit bu baax wala ñu affecté la. Bokk moom en boobu la dencal Amadou. Donc Amadou Ba da ko doon xeex àdduna te Amadou Ba da ko fa fekk. Da koo xeex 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 ndax jubam. Mais il est Ousmane Sonko nag ak a bëgg Ousmane Sonko. Xam na Ousmane Sonko, Ousmane Sonko xam na ko. Dafa bëgg Ousmane Sonko. Mais du lekk du naan. Chaque minute mi ngi may envoyé audio quoi. Non nu mu ci mel, c'est que gars yi lu ñu def lu metti dafa bëri. Lu ñu teg lu ñaaw dafa bari. Te nit yi dañu nekk ci fitna. Il faut sénégalais sauver leen. Il faut que sénégalais yi sauver leen. Nit yi kenn lekkatul, kër yi jaxasoo na. Macky Sall bàyyi na fi ay tooxi doona. Lenn rek moo mun a am mooy ngeen dimbale jàppale sénégalais yi pour ñu sauver wu. Di ngeen dimbale seen bopp waaye di ngeen ñu dimbale. Parce que man moom loolu laa jël. Nee naa leen sama ñëwum Sénégal. Keneen man bu ma ñëwoon Sénégal sax dañ may jàpp. De source sûre. Xam man munu ma joxe information ba pare aw ma information. Man Mollah Morgun bu ma ñëwoon nii Sénégal dañ may jàpp. Billahi wallahi wataalaahi dañ may jàpp. Bu ma ñëwoon Sénégal nii sax dañ may jàpp. Bokkuma ci amnistie bi de. Wala ñoo ñëwal soo ko génn ñëwal. Bu ma ñëwoon tey dañ may jàpp. Man joxewuma information ba pare di nalaw. Nan laa leen di joxe ay information di yu nekk ci kaso bi, di leen wax ay Sonko yu nekk ci kaso beeg sport yi muy def ak jàng alxuraan yi muy def ak ba pare aw ma information ci sama bopp. Dama ne bu ma duggoon Sénégal tey dañ may jàpp tey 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 tey. Barke alxuraanul karim. Billahi wallahi wa taalaahi. Bu mu nekkee ci kaso beeg lépp ba ci hôpital ba lépp di ziar sama gars yi. Démb na demee Mollah nag fii nga ñuy jaar bàyyi seen sa waa ji génn na di ñu bàyyi quoi. Di ko wax di ko waxee fii gars yi du ma leen bàyyi. Barke alxuraan du ma leen bàyyi billaahi. Baa dooloo moo ba foofu nag. Taxawu ngeen ma ci népp sincèrement. Taxawu ngeen ma ci lépp. Bu fa sama waaj comme ni ngeen koy wooyee sa waaj buy sport ngeen woo ma sa waajaa ngi ci de, sa waajaa ngi kii, sa waaj indi na vélo bi, sa waaj tapis bi léegi tapis bi ñëw na, tapis bi ndeysaan. Démb nag woo nañ ma quoi bu sa waa ji génnee quoi dama mais voilà dig ñu bàyyi nag sa waa ji dem na quoi mais du ma leen bàyyi. Billaahi du ma leen bàyyi gars yi, du ma leen bàyyi. Maa ngi fi tey, maa ngi fi suba, du ma leen mës a bàyyi. Man du ma traître. Yàlla moo ñu boole ñu xamante te di leen xamal ni du ma leen mës a bàyyi. Duma te Ousmane xam na leen, jàpp na seen tur, xam na taxawaay bi ngeen ko taxaw. Man du ma leen bàyyi, je serai toujours à vos côtés incha allah. Loolu moom wax naa leen ko. Ay jàmbaar dëgg ñu ngi fi. Man nag bu ma duggoon Sénégal tey dañ may jàpp tey tey. Je suis très informé ci sama bopp. Mënuma informé ay nit ba pare te man informé wu ma. Bu duggoon tey Sénégal dañ may jàpp. Tant que les forces de défense et de sécurité yu Moussa Fall lañ fa, mu fa duggoon tey jii dañ may jàpp. Te duñ ma jàpp sànni ma foofu ci kaso bi noonu rek de, déedéet. Sa waay tant que Abdou Karim Diop procureur la moo duggee Sénégal dañ may jàpp. Tant que Omar Maham Diallo mi ngi ci justice moo duggee Sénégal lañ may jàpp, et cetera et cetera et cetera et cetera. Man bokkuma ci amnistie bi, déedéet. Dañoo préparer seeni plainte yu bari teg di xaar man ma ñëw ñu ne ma yow da ngaa am fii ay plainte yoo xam ni ça n'a rien à voir ak ay affaire amnistie. Dangaa tooñ diw, dangaa waxal diw, dangaa defal diw, dangaa kii diw kee nga wax ko nangam nangam nangam. Donc man maa ngi ci yeneen problème yu bokkul ak seen bos yi.
Déedéet, déedéet. Waaw, oui. Man sama bos feneen la. Man sama bos beneen la, beneen niveau la. Du ay affaire ay dañoo rey amnistie ma Macky Sall dafa maa mën a fooyee ci yooyu. Je suis très informé. Ñi ngi teg seeni plainte yu dul jeex. Ay plainte yoo xam ne am na ay turu jigéen, am na ay plainte yoo xam ne am na ay turu góor. Ba ci kii nga xam ni moom mooy vendeur d'armes bi. Nga xam ni moo mujjee takk Badiane Faye. Ba ci plainte Badiane Faye mi ngi fa. Ba ci plainte Thierno Ndomba mi ngi fa. Mooy plainte yi bëri na foofu de. Yi ñee nañ man la ñuy xaar. Plainte Thierno Ndomba mi ngi fa. Plainte Badiane Faye mi ngi fa. Am na ñeneen ak ñeneen ak ñeneen seen plainte yaay foofu toog di ma xaar. Te loolu lañ nee na yow dañ may teg deal quoi. Waaw, am na si non ñëwal, mais après yéen non, yow da ngaa tooñ kii, da ngaa tooñ kii, da ngaa kii, non. Il faut ngeen libéré wu pour mu mun a ñëw. Li ma leen wax leer na de. Libération peuple sénégalais bi rek moom mun a tegal foofu tànk. Man du ma ngaaka, du ma ngaaka de. Bugguma sax di wax ci sama bopp. En tout cas xam naa ne daal ñëwa naan ñëwal maa leen gën a informé ci sama bopp. Xanaa nag sàgganuma ba bàyyi sama bopp noonu nekk ab dof daal boo xam ne damay wëndaalu nii rek. Ki ma naan ñëwal dara amatul fii, jàppal ni du yaa may informé de. Lu bari ci histoire fii maa lay informé. Donc munuma laa informé ba pare nekk ngaaka. Déedéet, munuma laa informé ba pare man di ngaaka nga may informé yow ci sama bopp. Ma lay informé ci leneen, yow nga bëgg ma informé ci sama bopp. Xanaa ki lay wax ci keneen war naa xam boppam nag. Waaye kooku moom jekkooguñ ma. Wuyu banday baayam. Boo leen libéré le Sénégal rek, ñu tibb ñoo ñëpp buub ci xaj. Bu boobaa dinaa ñëw ak cakkas bin bin bu doy waar. Jeex na tàkk. Jibile gàddu ndam li. Tëbal ay kii nga xam ne moom mooy Hamadi Diouf, ki nga xam ne mooy Abdou Karim Diop, ay Omar Maham Diallo, ay Mamadou Seck, ñoo ñëpp ñi ngi fi. Bokkuma ñeneen ñi de. Man bokkuma ñeneen ñi. Bu dee ñeneen ñi ngay wax ñëpp, taxawaay ba ma taxaw, xeex ba may xeex, du xeex boobu la ñu yor. Ñeneen ñëpp ñoom seen xeex lan la woon? Sonko kese, point. Sonko la ñu nangam nangam, songuñu ñeneen. Man dama yor sama opération rëbb dëmm, rof tàngoor, éliminer ay ponkal, xeex bu doy waar, di daane ay ponk, ay dinosaure ñi ñu jàppe woon ay kilifa, ma leen di futte ba ñu set, génne leen, wili pande leen. Donc man ci beneen, man sama xeex beneen niveau la. Gama xeex déedéet. Amnistie dafa amnistie crime yeeg yi lañ la wax de. Macky Sall amnistie wul sama xeex bi de, amnistie wul rëbb dëmm de, amnistie wul ñama fi jàpp dégâts collatéraux yi, Macky Sall amnistie wu ko de. Non. Amnistie bi c'est déjà dafa sotteegul sax, parce que ñaata ñoo nekk ci biir kaso bi génneguñ leen, ngeen di wax waxu amnistie. Bu leen Macky Sall nax leen doon ay ngaaka. Ana Mamadou Seck, du mi ngi ci kaso bi, ana amnistie ba? Ah? Ana Mamadou Seck, ana amnistie ba? Ngagne Demba Touré sax génnagul, ñëw ay waxu amnistie, amnistie ne ñëw leen. Macky Sall bu leen munee nax, man munuma nax. Macky Sall bu leen munee nax yéen, man bokkuma ci ñu muy nax. Maa ko bopp fuuf, maa gën a rëy bopp fuuf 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 fuuf, ak maay bandi. Dof laay nurul de, waaye ab bandi laay, bandi cerveau. Ngaaka nii ba Macky Sall mun ma paqueté nii, takk tënk takk. Ne ko mu génne 250 prisonniers politiques yi des ci kaso bi balaa ñoo wax waxu ay kii Mollah nangam. Da ko mën a Mollah, Macky Sall du ko dugal ci kaso bi. Ñoom Mohamed Bilal Diatta, ñoom ñëpp, maire de Kër Massar ma nga ca kaso bi ba léegi. Yow kii génnegul kenn sax, yenn dof yi naan la ñëwal ñëwal. Ils n'ont rien compris. Xamuñu waa ji sax. Yéey, maanaam gars yi bu doon ñee mere nañ leen benn, man fukk lañ ma mere. Ñëw gars yi dama leen a sonal de. Gars yi dama leen a gàllankoor, dama yàq seen projet yëpp. Dama yàq seen projet yëpp, kalaate lépp lépp. Waaw, Mamadou Seck borom film Hollywood ba, du expliqué woon naa leen histoire ba.
Niñ ko kiyaatee, niñ ko jàppee, et cetera, et cetera. Waaw, yow xanaa boo fi ñëwoon bokkul sax. Donc gars yi, lu may mujjee daal lii la: fulla ak fayda. Amadou Ba nag baaxut. Amadou Ba wuyu la, bandi salte la, mesedere la, miikër la, da lay rey te du reetaan. Lu ma leen di wax lu leer la. Amadou Ba du nit ku baax, sàcc la. Nañu delloo suñuy milliards, nañuy delloo suñuy milliards. Amadou Ba baaxul, te Amadou Ba du fi am fukk, fukk du ko fi am, fukk du ko fi am. Gis naa nag ay manipulateur, mais yaakaar naa ne loolu moom jaru sax ma ci wax, parce que xam ngeen ko quoi. Man tal naa naan damay waxal Amadou Ba lu baax, kon de ma nekk seytaane. Amadou Ba boo xam ne sàcc, infiltré, rey ay xale, yor sa gangu mafia, sàcc suufu jàmbur yi, rey ay nit, mën a fen, sàcc ay milliards, détournement de deniers publics, malversation financière, foo jaar rajaxe ko, foo jaar taal ko, sàcc. Man nan laa mën a waxalee Amadou Ba lu baax? Non mais nag waa APR yi ako ñoo jombi. Gis naa leen sànq ci live Diomaye bu ah non, kan kii ngeen bëgg mu doon président? Ah waaw, moom lañ bëgg mu doon président de, moom lañ bëgg mu doon président. Teey na, dal na, du saagawaate, du wax wax ju ñaaw, waa loxo ya set na, ku set la, ku baax la, ku maanu la. Ah, kooku de, kooku boo ko deful président, kan ngay def président? Jikko yonent bi da la yor. Diomaye Faye de jikko yonent bi la yor. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, moom la Diomaye Faye. Looy wër jikko Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, xool ci Diomaye. Teey na, dal na, maanu na, set na, yéwén na, baax na, sàccul alalu réew, loxo ya set na, xam na fu muy waxee. Ah, kooku de boo ko deful président, xanaa sàcc ngay def président. Gis naa waa APR yi, kii ngeen bëgg a def président. Waaw, bu ñu ko deful kii, kuñ koy def? Amadou Ba mi sàcc ay milliards impôt et domaine, sàcc ay milliards finance, sàcc ay milliards budget, sàcc ay milliards ba Macky Sall dàq ko, sàcc ay milliards, rey ay xale, tiire leen ay bal, jël ay nervi. Waaye buñ ko def, waaye sa waay, yéen tamit, ñun tam bëgg nañ dara. Waa APR laay waxal, bëgg nañ dara. Kooku lañ bëgg a def président. Mu kan ngeen bëgg ñu def? Kële bandi bi, sàcc bi, fonctionnaire, simple fonctionnaire multimilliardaire ngeen bëgg ñu def ko. Waaye sa waay, wallahi dama respecté Diomaye rek. Waaye barke alxuraan, bu Amadou Ba taxawoon, Diomaye Faye cabinet, ma jël cabinet Diomaye Faye yi. Billahi, jël sama njaboot bàyyi leen cabinet Diomaye Faye ma gënal bàyyi leen Amadou Ba. Buñ ne Amadou Ba ngi nii, da ngay dem, ma ne waaw, ñu ne ma bàyyi, ñu bàyyi la Amadou Ba wala Diomaye, dama naan déedéet, Diomaye demal, kaa ñu ànd. Cabinet Diomaye Faye ma gënal Amadou Ba. Barke alxuraan, Diomaye Faye cabinet fenn bàyyi fa moo ma gënal Amadou Ba. Billahi wallahi wa taala, damay wóor ni cabinet yi du ma trahir, mais kii dëmm la, lekkat ni boo balaa maa ñëw fekk mu lekk sama njaboot yëpp. Cabinet Diomaye Faye moo gën 5000 dundu Amadou Ba. Pour muy clair quoi. Ngeen dem leen ngeen sabité, ngeen ne da ngeen di manipuler. Ah, kii ngeen di kii, kii moo gën baayu Amadou Ba. Baayu Amadou Ba, Ibrahima Ba, Diomaye Faye ko gën. Mère Baal, yaayu kii, lu mu tuddati, mère Baal, yaayu Amadou Ba, Diomaye Faye ko gën. Ay ginnaaw këru Diomaye Faye ko gën. Baayu Amadou Ba, ay ginnaaw këru Diomaye Faye ko gën. Waxuma laa Amadou Ba. Amadou Ba moom, baayam ak ndeyam boo leen boolee, ginnaaw këru Diomaye Faye ko gën, moo ko gën a crédible. Ñu ne da ngeen di fooyee Sénégalais yi, naan ay loo ki ngeen di kii moo gën nday Amadou Ba, gën baayam, gën Amadou Ba plus ndayam ak baayam, ginnaaw këru Diomaye Faye ko gën. Sàcc yi ngeen doon. Waxuma dara, Amadou Ba dem France, moom faloogul sax. Yo, Amadou Ba muy dëmm. Xam nga Macky Sall bu mu faloo France la njëkk a dem. Amadou Ba moom faloogul sax dem allégeance, dem joxe allégeance am France quoi. Amadou Ba dem na France ba jox leen pétrole ba ak gaz ba ñëw toog. Moo tax français di rey seen bopp. Amadou Ba xuus xaas. Amadou Ba buñ ko nee yaay doon candidat, ca la dem France. Dañ ko ne yaay doon candidat rek, mu yóbbu ngandam maami gàngooru France.
Dem ca hôtel yu gën a high France, commencé naa noos te demul fenn. Ey, Amadou Ba bu faloon Sénégal, dina ñàpp seen maam, dina rat seen nday, jox leen ñu lekk. Billahi, bu aw Sénégal toroxoon ba Amadou Ba jiite leen, dina rattal leen seen nday yi ñu koy lekk, dina dëkk Dakar seen maam ba ñu weng. Faloogul sax, faloogul. Ñu ne ko yaay doon candidat. Wo premier wax bu mu wax, France la ko waxee. Mu ne faraj taw dem France, délégation nag dem ci hôtel yi gën a high Paris, fa la nekkoon. Ñu jàpp ca cagaja di laal rek, di dëpp ka dëppi. Foofu tàng jër. Amadou Ba nga fa ànd ak gàngooram, géwél ga fees dell, ñu koy fompal ay dàllam. George V lañ nekkoon, George V, hôtel yu gën a high ci France, fa la Amadou Ba newoon ak gàngooram. Ay suite lañ fa jëloon, suite ba tubaab bi tiit. Xanaa xamoo loolu génn na ci journalu français yi. Ay suite, suite, ay millions la fa dépensé ba français yi bind la: Allahu akbar, kii kan la? Français ni Amadou Ba ak délégation am, hôtel yu gën a high George V la ñu nekkoon, délégation bu mel ni Inama, ñuy noos di lekk ka tëdd ka tëdd, di ñëpp ñëpp ay caga, taxawaalu, wëndaalu. Français yi ñëw toog, indi contrat yi, mu ne leen: ok, lan ngeen bëgg? Gaa yi ne ko pétrole beeg gaz bi. Mun na jël leen lépp, mun ngeen ma jàppale? Ñu ne ko waaw, ok. Français yi ñëw: Amadou Ba, Amadou Ba, Macky Sall demal, bàyyi fi Amadou Ba, Macky Sall demal lépp, parce que jox na leen fu nekk ni demaguñ fenn. Amadou Ba joxe na pétrole ba ak gaz ba lépp. Barke Alxuraan, signé na fa contrat pétrolier et gazier, jox leen. Moom jaay na suñu pétrole ba te jëlugul dara, jaay suñu gaz ba te jëlugul dara, ñëw toog nag naan votel leen ma. Moo tax français yi di capax capax yi, di ñamax ñamax yi, foog ni ñëw tegal gaynde ga. La ilaha illallah, ñoom ñëpp ñëw: Amadou, Amadou, oui, Macky, non, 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 ne fais pas ça, non, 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 il faut partir, Macky, il faut partir, il faut partir. Ngeen gars yi naan: ah non, France sax nee nañ Macky na dem. Non, parce que Amadou Ba nee na joxe na pétrole ba gaz ba. Amadou Ba jox na leen pétrole, gaz, moo tax ñu doon teg choc Macky Sall. Non, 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 Macky, non, s'il te plaît, Macky, tu pars. Non, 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 il faut partir là, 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 là. Non, non, laisse Amadou, Amadou. Bu ñu ne Amadou na, Amadou xuggaliku na, oui, oui, di leen ruux na, wax leen ak moom, wax leen ak moom, dafa bu ko toog de. Non, non, bu mu ko arrière, bu mu ko arrière, bu mu arrière kii, nañ dem, nañ dem. Non, non, bu mu ko arrière, wax leen ko bu mu arrière élection yi. France: non, non, Macky, il faut pas, non, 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 c'est anticonstitutionnel, Macky. Non, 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 on n'aime pas. Macky nag: mais yéen tubaab yi, yéen a mun a wor. Kon bàyyi ngeen ma nii ndax Amadou. Fekk Amadou moo fa dem signer contrat pétrolier gazier, jox leen, ne leen: yéen jàppale leen ma rek, boo faloo naan leen pétrole ba, doxat gaz ba. Yéen tubaab yi, ñëw leen naan suñu pétrole ba, doxat gaz ba, maa leen ko jox gratuitement, amu leen lu ngeen di fay. Comme nu ma ko doon defee ak naar yi, di leen exonérer ay taxes, noonu ma ko yàgg a defee. Mi ngi noonu, jël leen lépp. Loolu la Amadou Ba wax. Français yi nag ñëw nag toog nag di guudaandaat fu nekk ni ña nga toog di xaar de. Bu Macky Sall ne woon ne day arrière, français yi ko njëkk a éliminé. Moo tax bu ngeen génnee fi naan ay boo leen defu naa ñu arrière élection, ma la xanaa français newuñu fi, yéen xamu leen lu xew de. Macky Sall du arrière tous. Français nee nañ ko fii boo fi arrière ñu ñuus la. Kaay def ay élection, kaay jàppale ñu, ñu sàcc élection ya, xool nuñ ko doxalee, comme ça ñu jox ko Amadou, Amadou jox ñu suñu pétrole ak suñu gaz. Ñun loolu rek lañ fi soxla. Amadou jaay na suñu pétrole ba, jaay suñu gaz ba, loolu la njëkk a def France. Def na fa quelques jours, ñibbi si ñëw toog. Français yi ànd ak moom nag, ñenn ñi ñëw toog. Ña ngay xaar de. Français yi xaaruñu dara lu dul pétrole ak gaz. Ay élection Sénégal musu leen yitteel. Musu ñoo wax ay président ne dem ak bu mu dem. Lijjanti wuñ ko. Abdoulaye Wade def na ko, mu ñëw ñu daan ko ay bul dem ak ay nangam. Lu tax ñu teg ci choc nii? Parce que Amadou moo leen wax ne da leen jox pétrole, gaz. Moo tax lu ñu tegee choc Macky Sall te àndoon ak moom démb ak bërki démb, musuñu ko tegee choc. Voilà. Donc comme loolu muy wax ay Saint-Louis, on va renégocier le contrat, jox na ko France bu yàgg. Loolu moo ko fa yóbbuwoon. Loolu nag na leen leer. Donc Amadou Ba, ñun xam nañ ko bu baax a baax, sàcc la, bandi salte la, duñ ko may dara. Dañuy sécuriser vote yi, taxaw am fulla, am fayda, te dinañ jël élection yi, dinañ gagné bu soobee Yàlla. Jomaay dina gagné élection yi, incha Allah. Jomaay mooy Sonko, Sonko mooy Jomaay. Loolu may tëjee nag moom mooy loolu ma gis leen ñuy wax noonu. Ah, ñoom ñooñu buñ ko jëloon tey jii, benn mati trois pommes yi nëpp fii lay nekkaat de. François Hélène Gaye fii la ne di saagaat seen ndey de. Waaw oui, ñoo fiy nekk di. Ah oui, ñoom Pape Malick Ndour fii lañ nekk di saagaat seen ndey. Farba Ngom tam nekkaat fu mu nekk de. Ñoom ñoo fi benn équipe bi la. Benn dëmm bi moo puus, beneen dëmm bi nekk ci kanam. Mais ba léegi gang équipe bu dëmm ya, les 11 diables du Sénégal, les 11 vampires, ñu ngi fi ba léegi. Ñoo ñu ngi fi de, kenn demuñu de, ñu ngi fi de.
Dañoo changé capitaine ba. Macky Sall moo newoon capitaine, ñu jëndi capitaine ba. Capitaine ba dañ ko génne match bi, ñu takkal Amadou Ba capitaine bi, mais ñi ngi fi ba léegi de. Pour ñi nga xam ne dañoo foog ne ay gars yi dem nañ beneen équipe bu bees la, même équipe bi la. Capitaine bi moo génn, mooy Macky Sall. Brassard baa ngi ci Amadou Ba, même équipe bi la. Dëmm yaa nga fa ba léegi taxaw, lekkat nit yaa nga fa. Donc lu ma koy terminer mooy ba léegi rek, xam naa bi mooy dernier wax bi quoi, parce que ndeysaan mooy lu ma leen wax, Sénégal il faut ñu ci bàyyi xel quoi. Comme gis naa kenn mooy, mais moo la xoolal gars yi waa APR dañuy jàpp sa vidéo bi di ko dagg di monter nangam nangam. Man leen jën bu bàyyi, damay woy woy bi laa, jën bu génnee ndoxam dina doxam. Ah gars yi, jën bu génnee ndoxam dina doxam? Question la. Est-ce que jën bu génnee ndoxam dina dox? Réponse bi mooy déedéet. Ma joxaat leen beneen, comme nu ma ko waxee, ma ne bëy bu àndul ak moroomu bëyam ànd ak cere ja. Mu ne ma waa grand, loo bëgg a wax? Man leen bu fekkee ni yéen ngeen la ay patriote, ngeen am paresse intellectuelle, nangu leen déglu, nangu leen gëstu, bëgg a nangoo doon ay dof, war a jaar ci ay yoon jaaru leen fa. Boo leen demee ci live Amadou Ba yi wala Macky Sall yi, ah mais ñu manipuler leen, fawee leen, c'est normal, parce que yoon bu ngeen war a jaar, jën bu génnee ndoxam du dox. Fi ngeen war a dox, ñi ngeen war a déglu, ñi ngeen war a bàyyi xel, boo leen leen dégluwul, xamu leen lu ñu wax, ngeen dem ci ñi ngeen war te déglu, déglu leen, mais ñooñu manipuler leen. Ñooñu ñoo leen gën a muus. Lu tax ñu gën leen muus mooy dañuy dem ci ñoom ñooy déglu, ñoom ñoo ñu war te déglu, ñoo ñuy déglu. Waa APR waruñu ma déglu, ñooy ñëw déglu ma, déglu ma, xool fu mu gën a arrangé, ñu dagg ko, monter, pousse, passe, copie coller, yóbbu ko ci seen kër. Yow nga bàyyi kër ga dem ci ñoom di leen déglu, ñu manipuler la. Moo tax man leen jën bu génnee ndoxam dina doxam. Boo leen demee ba waa APR ñoo ñuy déglu ñun, bay mën a jël ci ñun di extraire, di dagg, di monter ba di la ci manipuler, nga war a xoolaat sa bopp, xam ne yow yaa am problème. Waa APR amuñu problème, man amuma problème, mais yow mii yaa am problème bañ mun la manipuler ci sama vidéo, yow am nga problème. Mais bu fekkoon ni fa nga nekk yaa nga fa, kenn du la mun a manipuler. Man leen képp ku may seetaan samay live, benn doomu APR, même Amadou Ba, munu la manipuler. Waxuma la sama vidéo de, dama ne nit, jiiñ naa ko ci darajey Seydina Mohamed, ci àjjuma ji maa ngi ci koor. Bu fekkee ni nit dina ma seetaan, Amadou Ba mun koo manipuler, ak ma suul sama ndey, yàlla na ma safara jël addiya. Nit du ma seetaan di ma déglu, Amadou Ba, Amadou Ba ci boppam mun la manipuler. Même Amadou Ba bu ma ko bàyyiloon ne sama benn follower, sama follower bi dóor ko ci débat ba toog ci kawam, barke alxuraan ak ma suul sama ndey, kon yàlla na ma safara jël addiya. Sama benn follower bu may suivre ñu toog ak débat ak Amadou Ba bu APR, ma ñàkk sama ndey, sama follower bi dóor Amadou Ba ba toog ci kawam, pëndal ko, poussièreal ko, sëlam ko suuf, barke alxuraan ak barke ajuma ji. Donc man nit munuma seetaan di ma déglu am doomu sénégalais bu ko mun a manipuler. Nit munuma seetaan di ma déglu am benn doomu aadama bu ko mun a nax. Waaye boo ma seetaanul ba waa APR di ma seetaan ba jël temps ci samay live ba fay dagg di monter ba lay nax, yow problème bi yow la. Dangaa bàyyi sa ndox, dooley jën ndox, boo bàyyee ndox ma da ngay mujj ci ceeb ba. Jën dooleem ndox, bu ko bàyyee, jën bu génnee ndoxam du dox, ci ceeb ba lay mujjee. Bëy bu àndul ak moroomu bëyam ànd ak cere ja. Man de nee naa ko sa waay, mu ne ma ne ko doo sama follower de. Mu ne ma non, fii laa gisee. Ma ne ko wéy, parce que man sama follower du débat yi, sama follower dañoo kawe de. Ñime naa leen yóbbu fu ne, championnat xam-xam bu ne ñime naa fa tibb samay follower yi yóbbu leen. Ak maa leen wóolu te ku ñu songu noq la. Barke alxuraan, samay follower yi ku ñu songu Sénégal ñuus la ci xam-xam, ci débat d'idées, ci yeewute, ci information. Sama follower yii Ñime naa leen yóbbu ci bépp follow ku ñuy seetaan, ku ñu ñii nii championnat bu ñu dem jël ko. Championnat bu ñu dem jël ko ci yeewute, ci xam-xam, ci ubbite, ci information. Championnat boo leen yóbbu ci Sénégal ci kuy werante, bu ñu demee ñuus la. Mun naa gëmm nalaw yeewu ñu ne ma: "Ah, sa follow bi ñuus na follow tel que personne de buy live fële, sa follow bi noq na ko de." Moo tax ngay gis Ousmane Sonko di live, samay follower yi ñëw nekk fa naan ko: "Ah, Mollah wax nañu lii bu yàgg. Non, Mollah wax nañu lii, Mollah junj nañu lii, Mollah Ousmane lii wax na ko. Non, Mollah nangam nangam." Ousmane bu doon seetaan seetaan: "Ah, mais Mollah moom wax na leen lépp di sama dund yëpp, Mollah wax na leen ko. Ah, mais moom Mollah moom, ah, lépp." Samay follower, ku ñu dajal nga doon lapato, ku ñu toog ak débat nga doon lapato. Sama follower yu may seetaan, ku ñu toogal débat nga doon lapato. Ba ci Amadou Ba jul débat sax dañ koy ñuus. Aka maa leen wóolu, ay bopp lañ de. Du nga leen gisee nii, ay bopp yu blindé yu fees tepp yu toog. Les tonneaux vides mooy ñooy def bruit. Kenn mënul manipuler samay follower. Ñi mën naa la yóbbu ci débat d'idées bu ne, télé bu ne, barke alxuraan. Buñ ma ne woon Mollah jëlal benn follower mu dem, dama naan tak jël Arnold Kébé rek sànni Arnold demal. Débat bi kañ la guddi, man la maa ngi nelaw. Dañ may yee guddi: "Ay Mollah, Arnold rey na ko, laa ilaha illallah. Sa waay fu mu teb Arnold teb bi, sa waay fu mu battre Arnold nand, non Arnold tout." Damay tëddaan nelaw ne waaye xam naa Arnold day kan la doon débat, ñu Amadou Ba la doon débat. Ah, man loolu du débat. Ah, damay nelaw parce que damay xam ne Arnold da koy ñuus. Ma ñàkk sama ndey, dama xam ne Arnold da koy ñuus. Billahi wallahi wa taalaahi, damay xam ne Arnold da leen di ñuus ñoom ñëpp. Moo leen gën a yow, gën leen taxaw, il est en avance sur tout. Moo leen gën a informé, moo leen gën a intègre, moo leen gën a digne. Moo tax képp ku ñuy manipuler doo may déglu. Képp ku ñuy manipuler génnoo ci daara ji. Képp ku ñuy manipuler ci biti génnoo ci daara ji. Jàngeewoo ci daara ji. Kokki boo jaaroon kokki fii ci kokki, kokki bi xàq bil xàq bi kàkk bi kokki xàq bil xàq kàkk bi, boo génnoon ci école bii kenn du la manipuler. Boo demee nag man de sa carrière taxawaalu fii gauche droite, ñam la fii ñam la faa, nga wëndaalu, kii wax la waxi dof, kee fen la fële, kee nga dajale loolu lépp dem. Boo mujjee ci APR nag ñu rokos la ko. Ah, loolu nag mënu ma ci dara. Boo demee fee kee futti sa silettement, nga dem fee kee su futti sa string, nga dem fee kee futti sa pantalon, nga dem APR rek ñu duus la ko, ñu duutal duuf rokos. Yaa ko def de. Fa nga jaar ñu futti la ba nga set. APR bu ñu ñëwee rek dañuy ñëw tëdd sa kaw, parce que fa nga jot a jaar la. Kii futti la, fausse information, kee fen la, kee nax la, kee kii la, ñu futti la ba nga set, nga dem mucc ci APR nag ñu roof la tàngoor. Yaa ko def de, man defuma ko. Donc man awma jotu perte sama temps wax ay affaire, débat ko, toj ko ba naaw. Waa APR ci boppam dañ may seetaan di ma déglu, jël seen temps guddi gi yëpp di déglu, ñu taggal la ñëw fooye la. Yow yaa ko def. Waaw, Mollah mooy woy, wax nga dëgg de. Waaw, man kay xamoon naa ni du dëgg kay. Yii kay xamoon naa ni du dëgg. Man kay bu ma ko gisee nee naa lii moom munul ne. Ngay wax naa Amadou kum jotel da lay dóor, da lay duma. Man kay bu ma ko déggee nee naa, ma ne ko yow damay seetaan nag, mama, damay seetaan. Ah non, nekkuma fi woon, maa ngi woon Guinée Bissau. Dama xam nga man damay commerce. Man ah woy, wax nga dëgg. Waaw, mais damay seetaan, dégg nga. Même boo gisee dara sax lu ma sol, boo demee si Facebook sama kii, da ngay wàcc, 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 wàcc ba gis lu ma sol, nga xam ni comme alxuraan noonu lañ koy seetee. Dañ naan verset nangam, nañ naan la verset 52, chapitre tel, wala ñu ne la verset nangam kii, nga dem ci Coran ba xool, da koy gis. Livre yeeg lépp loolu la. Donc boo demee gis benn verset, xamoo ba xam nañ ko dagg wala dagguñu ko, nga ne kii verset jàllaabe bu bleu am fii ay bouton, ma dem nga dugg ci sama Facebook, tur wàcc, wàcc, wàcc ba gis, ah, verset bi ngi nii, fii la, kon chapitre bii lañ ko jëlee, verset nangam la, xaaral ma xool, nga jël sa temps déglu, ah ok, lii la wax, ah daf ne jamono jii kañ la, nga xool date bi. Date bi boo xoolee chapitre bi wax la date bi, c'était avant ñoo tëj Ousmane Sonko, wala buñ tëjee Ousmane Sonko le lendemain la. Nga ne ah ok, kon lii yàgg na, def na 12 mois, def na 8 mois, ok.
Xaaral ma déglu, nga déglu, ah ok, kon fii lay wax. Donc da ngay am lépp. Kon kenn mun la na après da nga xam ni kon waa APR fii lañ ñëw, fii lañ dagg, lii lañ monté, lii lañ taqale fii, lii lañ nangam, te génne ko ci contexte am, ci moment temps tel, da ngay xam lépp. Bul am paresse intellectuelle, noonu la ñuy xamee. Boo gisee dara ci ab livre, loolu moo tax tubaab bi nee na, benn écrivain nee na, africain boo ko bëggee nëbb, boo amee looy nëbb, dugal ko ci livre. Man wax jooju ak moo ma metti, mais ak ay dëgg nag. Ñaari wax yi mooy wax yu ma gën a metti yu ay écrivain wax, ñett yi te dëgg la. Jàpp leen benn: la raison est hellène, l'émotion est nègre. Aka moo ma metti, mais akay dëgg. Aka moo ma metti, mais akay dëgg. La raison est hellène, l'émotion est nègre. Saaga bu metti la, mais saaga bu dëggu la. Muy benn bu ma metti ci li ma mës a liir. Deuxième bi mu ne, ñëwoon l'exemple bopp bi, mu ne l'Afrique est un mendiant assis sur une mine d'or. L'Afrique est un mendiant assis sur une mine d'or. Mu réfléchir ci, mu metti ma torop. Ma ne lii garaaw na, lii saaga la, mais saaga bu dëggu la sax. Afrique moo dàq ñaan. France amul dara. Chaque jour af sénégalais ngi dem di daw, di làqu, di dugg ci gaal yi, di daanu, di dee. Seen dirigeants yi di dem France, di fëgg bunt yi, di ñaan, te amul dara. Nekk premier pays exportateur de zircon, te yoruñ dara. Ñëpp dem fa di ñaan. Ne Afrique est un mendiant assis sur une mine d'or. C'est une insulte et c'est la triste réalité. Am na beneen, peut-être sànq rek ñëw na, mais ñett, ay ñett yoo xam ne ay dafa dugg ba pare, dafa mel ni saaga, dafa dugg. Mais loolu des fois day feeñ ci suñu dund ñun tamit. Mooy am nañ paresse intellectuelle, neex nañoo nax gars yi, dañuy foowee. Ku ñu éliminer tey, suba mun na ñëwaat ak beneen forme nax ñu. Peut-être troisième bi dina ñëw, mais ñëwoon na sànq sama bopp bi, mais dafa dem. Mais mun bu ñëwee ci entre temps dinaa leen ko wax quoi. Moom tamit ci bokk na ci lu ma gën a metti yoo xam ni dëgg lu dëggu la, mais dafa ma metti quoi, comme saaga. Te ñun ñu war cee jóg. Jamono jooju boobu gars yi ñi ngi ci ñu tëj Ousmane Sonko, arrêté Diomaye Faye, tëj Ousmane Diomaye la njëkk a tëj, tëj Ousmane Sonko, ñu yóbbu seen, ñu yónni seen nit yi nga xam ni ñu mel ni Madiambal Diagne, Yérim Seck, ñu commencé naan ay Sonko du dem, Diomaye Faye sax du dem, ñoom ñëpp, parce que dañ leen di jiiñ lii, dañ leen di jiiñ lee. Ma ñëw di xabtal sénégalais yi: jóg leen, taxaw leen, taxaw leen, dañuy xeex, ay élection du fi am te Sonko du dem, ay élection du fi am, Diomaye du dem, ay élection du fi am ba benn waa Pastef bañ a dem. Taxaw leen, ndax loolu bu amee, bés bu loolu amee ngeen seetaan ko, yéen sénégalais yi, jóg leen jaayante, ndax loolu waru fi am. Ndax bés bu fi amee, bu boobaa Amadou Ba dañ koy ratisser terrain bi, il sera seul, te boobaa ñoom ñëpp lay duma, ñoom ñëpp lay nangam, te il sera un président. Ñu dem dagg loolu. Mel ni man dama ne Amadou Ba ñëpp lay dóor, ñëpp lay duma, il sera un président. Xam nga donc dagg nañ sujet ba, dagg nañ verbe ba, dagg nañ complément ba. Moment boobu mooy xabtal sénégalais pour ñu génn xeex, xabtal di menacer waa Conseil constitutionnel, di menacer ñi nga xam ne ñoom ñoo war a choisir ay candidats. Ñoo ñu yónni ñoom seeni nit, ñu commencé di éliminer suñuy nit. Ñu yónni ay ñu Madiambal Diagne, di yónni ay Yérim Seck, ñuy éliminer suñuy nit, di éliminer Diomaye, éliminer waa Pastef lépp, éliminer. Man ma ñëw indi stratégie ne génn leen, xeex leen, di woo tout le Sénégal à sortir dehors, xeex loolu, ne loolu duñ ko nangu, duñ fi def benn élection te waa Pastef bañ faa ne, Sonko bañ fa ne, Diomaye xeex. Te loolu tey moo ñu may ndam lii.
Ak lu ñuy bandi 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 yëpp, bàyyi nañ Diomaye mu dem. Kon sama xeex boobu réussir naa ko. Léegi yow boo nalawee ci ni ma xeexee xeex boobu ba réussir ko, nga nalaw, nit dem dagg lu ndaw loolu noonu, dagg bi nga xam ne bàyyi sujet ba, dagg fi nga xam ne dama ne bu boobaa Amadou Ba dina leen dóor ñoom ñëpp. Kon ñan lay dóor? Kon Diomaye amu fa, waa Pastef amuñu fa, Sonko nekku fa. Donc ndulux ndalax gi lay fawee ñu sàcc élection jox ko. Donc léegi ñu dagg loolu, dugal monté di la fawee yow. Waaye léegi loolu man, waaye léegi gars yi, lan laa bëgg a tëjee loolu, lan laa ci mën? Loolu lan laa ci mën? Est-ce que damaa mën a topp waa APR yëpp naan leen bu leen dagg sama affaire yi, bu leen ko monté fii, bu leen këppati fii, bu leen def ni moom? Mënu ma ko. Li ma war a wax kay wax naa ko. Xeex naa ba Yàlla may ma ci ndam. Xeex naa ba tey jii am nañ, tey ñi ngi toog di wax naan Jomaay. Jamono jooju may wax loolu, boobu Jomaay si boppam sax dañ ko doon xeex. Bu ñu sàgganee woon kon Jomaay du bokk. Ma taxaw di ko xeex, di xeex ak Conseil constitutionnel, di xëpp kaani, ba tey am nañ ndam loolu. Kon man am naa ndam, ñoom amuñu ci ndam, parce que ñoom bu ñu sañoon Jomaay sax du dem. Léegi ma ne Sénégalais yi, génn leen, xeex leen, taxaw leen, jaayante leen, lànk leen ne kenn du fi def ay élection sans Diomaye, kenn du fi def ay élection sans Pastef, kenn du fi def élection sans Sonko, kenn du fi def ay élection. Bu boobaa, bés boo leen ko seetaanee, torox ngeen àdduna ak àllaaxira. Bés boo leen ko seetaanee, wallahi ñoom ñoo fiy des. Te boobaa Amadou Ba kese la, dañuy ratisser terrain yi. Bu boobaa moom ak ay sànqaleñ si ñoo fi des, te dina leen dóor ba duma leen. Ñu dem dagg, bàyyi bu boobaa ba sax, dem dagg Amadou Ba dina leen dóor ba toog seen kaw ba fekk am na bu boobaa. Boobu pare naa sax amagul woon. Ñoom ñu yónni seen dëmm yi, may contrer seen dëmm yi, di xeex ak seen ñi ñu yónni, ay Madiambal Diagne, ay Yérim Seck, di xeex ak ay Conseil constitutionnel, ba tey am naa ndam. Waaye yow boo mandee sa carrière, nalaw ba dem fee ñu foowee la, ñooñu dagg lu leen neex jox la, nga war a dem déglu ci ndox mu neex ma, naan ca ndox mu neex ma, defoo ko, dem ca ndoxu póotit ma, dem ca ndoxu foos ba, naan fa ba sa biir fees. Moo laa yow de, gars yi nee nañ ma fee ndox moomu naan na ndox goo xam ne naan naa fa ba màndi. Man la, ah, ndox mi nee nañ yow yaa ko, yow ndoxu moolaa la. Ah, nu ndox mi mel? Ah, ndox moomu kay foos lay xeeñ, mais naan naa ci, dañ ma ne ndoxu moolaa la. Ma la, ah, naan nga ndoxu foos de, du ndoxu moolaa de. Ah bon, ñoom de nee nañ moolaa moo ko fi teg, ndoxu moolaa na, ndoxu foos lañ la jox de, naanoo ndoxu moolaa de. Ndoxu moolaa kay, moolaa mi ngi nii ci teenu moolaa bi. Man kay danku ba sama teen gi yóbbu fee. Ñoom kay ñoo fi fekk ndoxu poto poto gi ma tuur fii, ñu jël ko yóbbu fee, ne ndoxu moolaa la nga naan ca. Loolu lu ma ca mën? Kono fata lan laa ci wax leen ma rek, lan laa ci, lan laa ci? Yaa naan, yaa dem fee mar naan, war dem naan ca robinet yu baax nga dem naan ca potit ma. Ah, sa waay, boo ci jëlee biir bi daw, loolu mënuma ci dara. Dañu waxante dëgg rek nag, ñu wax ko te dee, nañu waxante dëgg. Ñay dem di déglu waa APR, bañ leen di fooyee, bañ leen di nax, bañ leen di caaxaane ñoo, mais ñooñu nag, ñooñu, Yàlla ma Yàlla baal sax, dama ne bëggoon wax ne ñooñu seen ndey baaxut, mais Yàlla ma Yàlla baal. Man mënuma comprendre nitu Pastef, patriote buy déglu waa APR. Dañ kumpa am na wee bii moom dafa ëpp. Dañ kumpa bay toog ne da ngay déglu nitu APR la ko, lan la lay wax? Lan la lay wax lu dul sàcc? Lan la lay wax lu dul manipulation? Lan la lay wax? Lan nga fa mën a jàngee? Yàlla na Yàlla bëri la Sénégalais yi fii waay. Tey billaay sama race humaine bi bés bu bëri woon Sénégal, hii jiite leen du yomb de. Ay buñ demee jimmi jamono ba sama xeet gi bëri Sénégal, ay xawma ku leen di jiite mais di nga sonn, xawma ku leen di nax mais di nga sonn. Dëgër nañ bopp, duñu déglu kenn, li ñi ngi ci seeni concentration, neexuñoo manipuler, neexuñoo fen, neexuñu gaa ay dof, ay dof, ay dof yoo xam ne nekk ci lu ñu nekk, sëgg ci, dégluwuñu kenn, xooluñu kenn, kenn intérêt. Yooyu sama xeet gi ba buñ bëree Sénégal, man na xawma ku leen di jiite, waaye di nga am sérieux problème. La ilaha illallah. Dañu ñu kumpa, dara intéressé wu leen ci ñàkk fayda new ñu.
Moo tax politiciens yi, benn Yàlla, benn politicien ñaanul Yàlla sama xeet gi bari. Jiite leen dina metti. Sa pat pat temps boobu aw ma ko. Waaw, aw ma ko sax. Kon gars yi, ñu def noonu, di leen bëggee, di leen ziar, di leen màggal, di leen ndamoo, di leen tiitaroo. Kontaan ci yéen rek, di leen wax ni le combat continue, on a encore rien gagné. Notre soldat est sorti, nos soldats sont dehors. Comme ñoom wax nañ ko, dañoo ñëw jàppale ñu ci combat bi, ñun tamit nañ farlu ci combat bi. Déglu leen Ousmane Sonko, déglu leen Diomaye Faye, déglu leen Pastef. Bu leen jël seen temps di ko perte ci ñeneen, surtout yàqkat yi, fenkat yi, sàcckat yi, soskat yi, soskat yi. Man nag benn problème laa am, ndeysaan, mooy sama problème bu metti nag. Sénégalais dama leen a bëgg benn xeetu bëgg ba nga xam ni des fois dañ may yëgal ay mbir yoo xam ni ndeysaan ak moo may metti. Mais nag sénégalais laa tamit, ah, munu ma rëcc tamit ci jikko sénégalais yi tamit. Ah, sénégalais laa de, ndeysaan. Non, man gëj am na ay nit yoo xam dama gëj a xam ne sax ñu ngi existé, ku mel ni ay comme Françoise Hélène Gaye xawma. Démb ak tey ñaari yoon la benn nit photo lu xaw ma benn publication ñëw indil ma ko quoi. Ma ne dafa toog rek moo la xoolal, waaw, mais ñii moo la ñii dañ la war a éliminer. Xoolal Françoise Hélène Gaye lu mu def, xam nga ñii mooy wane ni kii ma ne chat ta ta ta. Moom pour moom mi ngi may jox information quoi. Ma ne oh, Sénégalais kenn mun leen rëcc. Da ngay focus ba sonn, mais fa lañ lay fekk ñuus la ne la bàyyil focus yi, te lañ lay défocaliser, défocaliser. So ma ne ceet, làqatu naa fu ne, làqatu naa ba làqatu ci puubu gaynde, ba foog ba làqatu ci tuunu gaynde, foog ni buñ gisee gaynde gi sax dinañ taw, mais ñëw nañ ba loqati ma ci tuunu gaynde ga di ma informer. Non, Françoise Hélène Gaye nee na Sonko. Ma ne man nan laa def pour rëcc ñi? Ma yaakaar naa sénégalais dee rek moo tax nga rëcc ko. Loo buggul xam di nga ko xam, lu intéressant wul. Françoise Hélène Gaye lu muy tekki, lu sama yoon ci ay tweetam ak xaw ci saa si bu mu paree damaa dem julli ñaari rakk ne Yàlla ma Yàlla jéggal. Ay waaye nan laa mën a làqatoo ñii? Gars yi, tey ma waxaat ko, wax naa ba sonn, doo leen ma dimbale parce que alxuraan du ma seetaan liveur yooyu, du ma leen déglu, du ma leen liir. Bañ naa ko ba ñoom ñëpp laa bloqué, ñoom ñëpp laa dem seen page yi bloqué, kapet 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 kapet, ñoom ñëpp. Bugguma xam dara. Yàgg na, xaw ma sax ba xam maa ngi naan est-ce que dee nañ deewul, mais mosuma ko poser question parce que man intéressé wuñ ma. Waaye la ngay loqatee foofu di ma ko yónnee, lu may def à part yàq sama àdduna, à part brouiller samay piste, à part merloo ma, à part am teg ci man naqar, defaloo ma lu ma neex, wala ma bàyyi ngir Yàlla ak seen kaa yooyu, ngir Yàlla ngeen dimbale ma, dimbale leen ma lillaahi wa rasuuli. Bëgguma xam sax ñooñu lan lañ ñi ngi dund bay xam lan lañ bind, lan lañ partagé. Jàppale leen ma lillaahi wa rasuuli. Yéen nit ñaan naa leen ko ba sonn. Maa gënul mën a def ni yéen, maa gënul mën a dem ci lu ñu def di xool seen publication, defuma ko. Pourtant ëpp leen wu leen ma bët, maa gënul mën a dem ci seen live di déglu, ëpp leen wu leen ma nopp. Waaye kon bëgguma ñàkk bañ a bëgg xam lu ñu def moo tax ma fatt samay bët, tëj samay bët, fatt samay nopp ngir Yàlla. Yow bu ma la mayee di xool, di la xool yow ak nopp, war tax nga dem jëli fële la ma nëbb samay bët, la ma fatt samay nopp di ma ko woon. Gars yi nañ nawle dafa fort te man seen nawle laa. Maa ngi leen koy ñaanaat, seen nawle laa, lillahi wa rasuli. Li ngeen di jëlee fële yu ñàkk xorom yooyu, bugguma ko xam, bugguma ko gis, bugguma ko seetaan. Yéen nag dama leen nawloo ngir Yàlla, garder leen ko pour yéen. Boo leen demee ba taxawaalu tarxis ci day ba daanu ci kanamu Françoise Hélène Gaye mu wax ngeen dégg, loolu yéen la, denc leen ko pour yéen, garder leen ko pour yéen. Dama sonn. Boo ma nee Sonko lii la wax, je suis content. Diomaye Mollah lii la wax, parce que ñooñu ay débat d'idées lañ.
Dinaa mën a déglu lu ñu wax, gis ci sama xalaat wala def ci sama xel wala analyser wala loolu. Lu weesu lii la Sonko wax, lii la Diomaye wax, lii la ñi ngeen jàpp ne ay borom xam-xam wax, bu ma kenn indil leneen, intéressé wu ma. Maa ngi leen koy ñaan lillahi wa rasuli, lillahi wa rasuli. Temps bu ngeen am aw ma ko. Bët, seen bët yi ngeen di toroxal, taluma sama bët yi, dama ko respecté. Seen nopp yi ngeen di biiral suba ak ngoon ci waxi ñàkk xorom, ñàkk fayda, nekkuma ci. Xanaa bu ma leen ko ñaanee ngeen mun ma ko may. Bu ma leen ko ñaanee ngeen mun ma ko may. Salaamaaleykum. Ak lépp lu jóge APR ak la fa bokk, bu ñu amee information bu fa jóge, bëgguma ko xam. Loolu kay dama ko wax fii ba sonn, dama ko wax a wax a wax a wax a wax ba nuru ma nit. Xanaa loolu mu ma leen ko ñaanee ngeen may ma ko. Surtout TikTok nag, souvent ñi indil ma ay lien TikTok. Bañ a gis TikTok moo tax awma TikTok. Ga bañ a gis TikTok moo tax awma TikTok. Te chaque jour ma leen TikTok yi ngeen may sa yónnee lien yi, bu ma ko cliquer du ma ko mën a gis. Awma TikTok. Lien boo leen ma ko yónnee ci TikTok, man du ma ko se mënu ma ko seetaan. Bu ma cliquer ay yeneen la may wan, yeneen. Démb am na ko ma woon TikTok, ma yónnee benn clé TikTok, xaw ma lan, ñaar ñuy fecc, dama gis photo bi nii, mais bu ma cliquer ay kuy jàng alxuraan la ma yóbbu, ay kuy jàng alxuraan di ma sànni feneen. Donc awma TikTok, bëgguma xam la fa ne, intéressé wu ma. Je me focus ci sama combat bi. Jàppale leen maag seen lien yi, gars yi, jàppale leen maag seen lien yi. Yu ma dem ba moo ko wax ak Fatou kii ko, jàppale leen ma ci seen lien yi. Man maa ngi ci sama yoon bii, gëm ko, respecté ko, fonk ko, nekk ci. Garder leen seen lien yi pour yéen. Pa réew mi moo naqaree defar, réew mi moo naqaree defar. On continue le combat, gars yi. Waaw, j'ai pas de wax naa ko gars yi, man awma TikTok, awma, man kii laa am, Facebook laa am, Instagram. Waaw, leneen loo gis, leneen yëpp ay nit ñu baax ñoo ko ubbi. Ki nekk TikTok xaw ma ko, waaye ubbi na ko di vulgariser sama liggéey comme Ousmane Sonko ni ñu fi bëree rek. Man tam star laa nag, bu leen fàtte ni moomatuma sama bopp. Mollah a une dimension internationale, moomatuma sama bopp. Loolu nag il faut nga man tamit il faut ma nangu ko. Am na YouTube bu nekk sama tur, Mollah Morgun TV, géré wu ma ko, ay nit a ko géré. Ku ko géré mi ngi Amérique, ki ko géré xaw ma mi ngi xaw ma Italie, xaw ma, géré wu ma ko. Gars yi dañ fay def sax Mollah foog ni ñi ngi wax ak man, waxuñu ak man de, nekkuma fa de, géré wu ma ko te xamuñu ko. Am na ñu dem TikTok, Mollah TikTok, dégg nga, nekkuma TikTok, mais am na ku fa nekk koo xam ne xaw ma ko nag, mais mi ngi koy gérer, macha Allah, mi ngi vulgariser sama liggéey. Noonu laa mel même Facebook bi, Mollah Morgun TV, moomu ma ko, géré wu ma ko, musuma faa bind. Di gis naa gars yi nekk fa fees fa dell, macha Allah, sama liggéey lay vulgariser. Benn nit bu baax la rek, patriote bu baax la, bu utiliser sama tur di liggéey, di liggéey, di vulgariser sama liggéey. Mais wallahi xaw ma ko, billahi na nga fay like laay like gars yi, Mollah nangam na, waxuma fa dara. Mollah Morgun TV moomu ma ko, yoruma ko, musuma faa bind sawa pour muy leer. Mais man xam naa ni nit de bonne foi, une personne de bonne foi moo fa nekk, ab patriote moo fa nekk, ku am vision ci samay vision, ku bokk ak man vision moo fa nekk. Presque li may wax lay wax, li may bind lay bind, li may kii lay def. Donc loolu, donc ils sont de bonne foi. Mais man réseaux sociaux ñaar yi laa ci am, mooy fii ngay seetaan Facebook ak Instagram. Boo ma bindul ci Facebook bii, bindoo ma ci Instagram, jàppal ni yaa ngi wax ak keneen. Li ma wax leer na, dama ne man Mollah Morgun, boo ma bindul ci Facebook bii ak ci Instagram, jàppal ni keneen foo bind yaa ngi bind keneen. Ma waxaat ko, dama ne jàppal ni Facebook Mollah Morgun bii ak Instagram Mollah Morgun bii bu rattaché wu, jàppal ni boo ma ci bindul yaa ngi bind feneen.
Booy wax ak keneen, jàppal ni am na beneen nit ba ngay waxal. Amul beneen page bu ma accessible bu dul bii ak Instagram bi. Ñoom ñaar rek la accessible. Yeneen yëpp moomuma ko, yoruma ko, gérewuma ko. Du TikTok, du YouTube, du beneen Facebook. Ñaar yi rek laa yor, ñaar laa yor. Waaye ña nekk foofu ay xeetu Mollah Morgun lañ rek. La may liggéey la ñuy vulgariser, même philosophie, même concept, ñi ngi def lu rafet. Donc yàqulu ma leen dara, dama leen di bàyyi ñu continuer seen combat. Voilà, comme nu amee ay page Ousmane Sonko yu dul jeex. Boo bindee Ousmane Sonko, page yu bëri la. Boo bindee Mollah Morgun, page yu bëri la. Mais Ousmane Sonko benn page la ci yor, mooy page Ousmane Sonko bi. Mollah Morgun bii la ak Instagram. Boo gis boo fa nee salut, nit ne la salut, jàppal ni du Mollah Morgun. Parce que des fois dama ciy gis ñu bari ñëw: "Mollah, yaa ma joxoon sa numéro Instagram." Man kii, yaa ma joxoon sa numéro TikTok. Man mii. Ah d'accord, d'accord, lan la? Non, ñi ngi doon wax ci benn gi, man la acca bismillah quoi. Xamoo ni sax mi ngi doo ko bees, musuma la jox sama numéro, nekkuma Instagram, nekkuma TikTok ba lay jox numéro. Donc ki la jox numéro dafa yor sama numéro rek jox la ko, baax, mais waxoo ak man de, ka nga doon waxal du man de, du musuma la jox sama numéro. Ah voilà, mais man nag xam dama bëri kersa, boo ñëwee wax yow dama naan waaw, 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 voilà, yaa ma jox léegi-léegi tout à l'heure jox nga ma, waaw, ñi ngi doon waxtaan ci nangam, ma la waaw, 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 fekk xoolal bi la waxoo ak man de, waxoo ak man de. Damaa bëri kersa nag, mais rek damaa bëri kersa, dama naan la waaw rek, après ne la nga wax sa soxla, ma déglu la. Donc voilà, kon donc noonu la mbir yi demee daal, mbir yi noonu la demee. Ngeen jàppee ko noonu, jàppee lépp combat bi la. Ñooñu tamit dañ leen di remercier, di leen gërëm, parce que xel yu ñu am def ay Mollah Morgun di ci vulgariser ay information, di ci divulguer ay information, di vulgariser xeex bi, ñooñu tamit c'est des gens à apprécier, c'est des gens à apprécier. Tant que yàquñu xeex bi rek, man je suis avec eux. Mais bu ñu demoon def le contraire ak samay concept, samay philosophie, sama vision, bu boobaa damay génne moytu leen lii. Mais tant que waxuma rek, ça montre que ñi ngi ci liggéey bi. Donc Mollah Morgun TV bu nekk Facebook di def liggéey bu am solo, mucc ayib, jàpp leen ni kooku xeetu Mollah Morgun la rek. Ñoo bokk benn vision, bokk benn philosophie. Loolu moo tax te tant que mi ngi nice damay bàyyi noonu. Mais bés bu wàccee rek damay génn ne du lii. Am na keneen ku def benn Mollah Morgun bic biir shop, xam nga Mollah Morgun Gisop, koo xam ne kii la bokk, Ablaye Macky Sall la bokk. Mollah Morgun Bishop, xam nga biir cop, xam nga biir xop. Mais dama amul jotam, mais kooku Macky Sall la bokk. Donc voilà. Donc Mollah Morgun yi nuru man idéologie, ils sont bien, ils sont de bonne foi, voilà quoi. Donc gars yi, ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen remercier bu baax, di leen wax ni le combat continue, nañ focus rek, nañ focus sur l'essentiel. Voilà. Xeex moom boo gis am na sarax, am na fooy toll ci xeex bi mënoo contrôler. Man mënuma fi nekk naa damay contrôler page yi, ana Mollah Morgun yeeg nanga man nanga, mais man affaire internet day metti sama bopp. Loolu moo tax mënuma am page yu bëri. Bu ma ko amoon sax damay dof, parce que li may recevoir ci ay message ci àdduna, man pour man, à part Macky Sall ak Sonko, maay la troisième personne boo xam ne li may am par message par jour ak appel, doomu aadama amu ko Sénégal. Même premier ministre sax wala Amadou Ba sax amu ko. Bu ma la wonee samay appel, samay message par seconde, à la seconde, li may wax ak yéen nii, sama téléphone yaa ngi sonné. Sama téléphone yi, numéro bu ma am ñu loqati ko ñëw, numéro bu ma am ñu loqati ko. Xool, xool, xool leen, xool ni ñu fi toogee nii rek, lépp appel manqué la. Lépp, ah, gis ngeen appel yi, lépp appel manqué. Xool leen, xool leen doomu aadama yi, diggante boo ne salaamaaleykum balaa ngaa pare. Mais lii mun naa ko wuyu, ngeen foog ni lii mun naa ko wuyu ci àdduna, lii mun naa ko wuyu. Kii benn bi kese la de, lii mun naa ko wuyu, est-ce que du jeex de? C'est des millions de Sénégalais qui veulent me parler en une seconde nag la ñuy ñëwandoo. C'est des millions de Sénégalais qui veulent me parler. Te lii benn WhatsApp la. WhatsApp bii tamit, bii mi ngi nii, ña nga ko ci teg ñoom tamit. WhatsApp bii C'est des waxuma la ak bii may defee live. Beneen a ngi nii. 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 Lii rek moo ci toppee dee. Appel manqué yaa ngi nii. Beneen a ngi nii. Appel manqué yaa ngi nii. Beneen a ngi nii. Dama ne la, à part Macky Sall ak Ousmane Sonko bi ma yaakaar, amul Sénégal ko kuñ ci kuy recevoir comme man ci xeetu appel. Waxuma la nag Messenger yi nag doog a ñëw nag. Messenger yi ne tulleeg man la ñuy wer ñi ñu TikTok ba nag, kii Facebook, Instagram ba ñëw. Yéen xamu leen nu may souffrir sax. Yàlla baax na, lépp mission la, lépp mission la. Boo demee ca bii Messenger bii, léegi day arrêté boppam sax, day fattu, day fattu, day fattu. Nga dem ci Messenger bi, man ay millions doomu aadama ñoo may woo par jour. Góor, jigéen, mag, ndaw, mère, pa, sëriñ, xut bu samaan, lu nekk may woo ci àdduna. Barke alxuraan, billaahi, amul heure. Heure booy nalaw, junne may woo. Heure bu ma yeewoo, junne may woo. Heure bu ma yeewoo, fokk ne junni yu ma woowoon ak junni yu tegaloo ak junni yoo xam ne moment bu may wax nii ay appel a ngi daw nii. Moment bu may wax nii ay appel a ngi daw. Barke alxuraan, maa ngi wax nii ay appel a ngi takarnaase. Moo tax foo ñu fekk sama portable, dama koy muté. Portable baa ngi nii, dama ko muté. Mi ngi nii ci kaw, muté laa ko def, muté. Parce que boo ci toppee dee, dama koy muté. Muté rek. Bii tam dama koo muté, lépp laa muté. Bu ma ci topp, bii tam dama koo muté. Ak bii may live, man rek maa xam pression yu may am ci àdduna. Man rek maa xam fu ma doomu aadama yi teg. Man rek maa xam nu ma doomu aadama yi di déglu. Man rek maa xam lu may daj. Mais sant Yàlla rek. Moo tax man la mënumaa ubbi ay page yu bëri. Ay Mollah, demal TikTok Mollah. Moo ko ubbi woon dee de. Ay, bu ma ko ubbi woon. Waaye Mollah Morgun Bershka la. Mollah Morgun Bershka mu ne nee na affaire bi sama page boobu noonu waa ji benn gel moo ko kii, xam naa ko nag, gel bi mi ngi dëkk Gibraltar, ndeysaan, xamul ni sax jàpp naa ko. Dem naa ba informé wu, ba xam waa këram, ba xam ko moom jigéen jooju. Am nag ñun nag on est très informé. Boo ñu buggee il infiltré dañ lay jàpp. Kooku Gibraltar la dëkk, jigéen la, moo créé Mollah Morgun Birso, bokk APR, di ndawu Antoine Ñàkk Jom. Antoine Ñàkk Jom seen kër la màggee, seen kër la doon fréquenté ak këru góor jigéen ba. Muy jigéen nekk fa, dëkk fa, ma xam turam, xam santam, lépp lijjanti naa ko. Yow tamit déggoo wala ñun ay renseignements généraux lañ. Benn fan laa def. Faatu Ndaw la tudd, Faatu Ndaw. Faatu Ndaw, jàpp naa la bu yàgg. Faatu Ndaw nga tudd, dëkk Gibraltar, nekk coggu Antoine Ñàkk Jom. Yaa dem créer Mollah Morgun Birsco, xaw ma Birsco. Sa kër yëpp laa infiltré. Faatu Ndaw, yow, man kenn mënu ma jëw. Sénégal, renseignements généraux yi laa téye ci loxo. Dossier bu ma la bëggee lijjanti, ci benn ngoon laa lay lijjanti, benn ngoon, benn ngoon ma lijjanti la. Ba ma indilee page Mollah Morgun biir soob yi muy wax ci Macky Sall, di tagg Macky Sall, ma ne kii kan la? Jël sànni sama gars yi ne booy li laa bëgg, lijjantil leen ma ko sama gars yi, kii kan la? Dañoo dem loqati kutuk kutuk, ñu indil ma ne ma kii mi ngi tudd Fatou Ndaw, dëkk Gibraltar, ma xam na Antoine Ñàkk Jom, foofu lay fréquenté, xam nañ bu baax famille yooyu, xamante nañ, seen kër la doon nekk, magam lii la tudd, renseignement lépp ba photo lépp ma yor ko. Ma toog ne tekk di la déglu parce que amagoo, nekkagoo danger. Parce que boo nekkoon danger rek ma woon la ni dëkk boobu Sénégal am naa fa kattan, am naa fa mën-mën, sama loxo yegg na ba foofu.
Ne dama la multiplier par zéro. Yow Fatou Ndaw, xam naa dina la bett tey, xam naa la bu yàgg. Bu ma jotee say information du léegi sax. Mais man sekkuma ko yow Antoine, ñàkk jom laa ko seqal te dinaa ñuus maamam yàgg-yàgg. Voilà. On le surnommé Grand Ndaw. Waaw, famille boobu, ah, yee magam foofu la Antoine doon fréquenté. Ñoo gëstu naa ko bu yàgg. Ko ma la samay information lu jëm ci man moom dara kiiwuma ci quoi. Ba ci démb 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 ay te ñoo bañ a wax lépp rek. Sama gars yi ay ñu baax a ngi ci administration bi, ndeysaan nag, ñu baax a ngi ci administration bi. Démb ay 4 heures du matin ñi ngi ma woo quoi: "Mollah, bul ñëw de." Ma ne: "Non grand, ñëwaguma léegi." Waay waay waay, ndeysaan, ay commissaires yu baax ah. Sénégal am na ñu baax nag, barke alxuraan, am na ñu baax. Ay 4 heures du matin: "Mollah, bul ñëw de." Non, non, ñëwaguma, ñëw. Waaw, baax na, bul ñëw de, bul dégg benn wax ba ñëw. Mollah, gars yi yow rek lañ xiif, ñu ngi lay xaar fii, xaar yi méttee métti métti. Boo fi duggoon tey nga xam ni lépp dëgg la, nga xam ni Yàlla julli la la sant. Te ay kilifaay wax ak man nii, barke alxuraan, ñu nekk ci police bi. Dama gars yi fépp lañ la xaaree, ñu ngi boo fi duggoon dinañ la toroxal xeetu toroxal boo xam ni di nga xam ni lépp dëgg la. Gars yi ñu ngi la enal, dencal la, réunion nañ la fi, waxtaanee nañ la. Dama boo yaakaaree ne yaa ngi ci amnistie bi, boo fi duggee nga xam ni billaahi di nga gedd sa njureel, sa njureelu ndey, lu mu daj ci yow di nga ko gedd. Te loolu démb kese la, démb ci guddi, démb ci guddi, barke alxuraan. Ne Yàlla dafa yéeme. Ma jóg naafi la tëdd, ma naafi la lekk kii maafe tëdd rek gént. Parce que Yàlla dafa garaaw de, barke alxuraan. Ma gént ci benn kii bu xat, ay oto ñoo rang nii ak mur fu xat. Ma dugg, nu ma duggee nii rek, benn gangu policier ñi ngi toog noonu wër benn, def benn jotaay bu ngand. Ma dox nii bëgg a ñëw ci ñoom rek ne: "Non, attends, xaaral ma delluwaat." May dellu, benn policier ñëw téye ma, ne ma: "Kaay, kaay, kaay." Ma ne ko: "Non, non, non, maa ngi yor portable, dama doon live." Live mi ngi mel ni entre miiru, ay miiru kër, ay oto yu rang ci tali bi, may jaar diggante oto bi, oto yi ak miiru kër yi. May jaar noonu pour dem di live nag, di wax ak sénégalais, di live nii, di live rek, jàkkaarloog gangu policier yu toog wër. Ma gis leen ne eh, may live, ma naan ay attends ma ñëw rek, benn policier jàppee ma ginnaaw, ne ma: "Kaay, kaay, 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 yow lañ doon wër, jàpp nañ la." Ma eh non, ñoo kaay, kaay, kaay. Man leen: "Noonu dama doon live." Mu ne: "Non, fayal live bi." Gént laa la wax de. "Fayal live bi, fayal live bi, fayal live." Ma ne ko: "Non grand, non, non, fayal live bi." Foqati sama téléphone, matt ma ginnaaw, ginnaaw la ma mattee, digg ginnaaw, dafa ma matt ci ginnaaw, matt. Barke alxuraan, di ma dugal ci poste police bi démb rek. Te commissaire moo ma woo démb 4 heures du matin, ma jóg naafi la, naafi la, lekk, tëdd, gént police Sénégal, barke alxuraan. Ma yeewu ndànk, santaane balaa maa julli ji ajuma, ñu saraxal ma. Non, c'est pas un bon rêve. Ñu saraxal ma, def naa sarax bi, ma génne lu weex, ñëw toog. Barke laa ilaha illa ak barke ajuma ji. Moo tax mu ne, moo tax man leen je suis très informé. Nit du ma informé ci sama bopp man. Mollah ñëwal, noo jeex na, génn nañ Sonko. Non, Mollah ñëwal. Mollah xam na nu mu diisee ci loxo ñooñu. Mollah xam na nu mu yàqalee ñooñu. Mollah xam na nu mu leen sonnalee. Mollah xam na danger bu mu doon ci kanamu autorité de la République bi. Mollah bàyyiwul tey, bàyyiwul ëllëg, mi ngi ci combat moom, xam na dëgëraayam ak diisaayam. Waaw, loolu seytaane la. Seytaane la. Waaw, loolu seytaane la. Def nañ ci sarax, def nañ li ñu war a def. Te loolu ab commissaire bu mag Sénégal moo ma woo démb ci guddi, di ma xamal ni gars yi ñi ngi fi ba léegi, ñi ngi yor seen dossier yow. Gars yi dajale nañ plainte yu bari, plus de 12 plaintes mi ngi fi di la xaar yow Mollah. Te autorités yi dañ yow rek lañ bëgg nga ñëw, nax la ba nga ñëw, ñu ne la non, loolu amnistie la. Ñii nag c'est des plaintes personnelles yu ñu la plainte, 12 plaintes. Nga waroon nag toppante ak ñoom quoi, ñu lay jaabante ay police di tëj fii, paquetage fii, nañ ko éliminer, nañ ko posone, nañ ko nangam ak nangam, nañ ko nangam, parce que ña ngay jàpp buñ sàccee élection yi, Mollah dina fi nekkaat di leen xeexaat ak yooyu, xaar ñu éliminer ko. Donc Mollah xam na boppam, Mollah du ngaaka, Mollah kenn munu ko indi Sénégal te ñun gañe wuñ. Du mu mus a Taxaw Sénégal ci nii. Il faut ñu gañe, il faut ñu nangu gañe élection yi kese. Boo leen ma bëggee gis, teg ma tànk, teg ma bët, élection yi lañ mun a gañe. Buñ ko gañewul, duma fa mus a teg tànk. Suur naa Sénégal, loolu leer na. Seule la libération du peuple sénégalais moo may indi Sénégal, leneen du ma fa indi. Bu boobaa nag fukki dërëm duñ ma ko mënal, mais sama combat laa, maa ngi koy continuer de. Ku may xaar Sénégal gisoo ko ma, je suis ultra informé. Du ma bëy bu ñuy fowee di paqueté séddoo lekk rey xaar ñu kii ko non. Ay jaajëf sama gars yi, peace and love, ñu fanaan ak jàmm, jarama, nekk leen jàmm. Jaajëf Arnold, respect my brother Fire Street, big up, big up, big up to the maximum. Yéen nag ay gars yi, ay ndaanaan ngeen quoi, yee ay ndaanaan ngeen ne aw ma seen fay, bu muy neex ak bu muy naqareeg lépp lu ma mës a def dama leen cee mës a gis quoi. Yee ñoom Samba, ah waaw, Samba nii ni Kumba, ñoom ñëpp ay gars yoo xam ni dama am respect yéen ñëpp, ah soxna yi xam nga Zulay Xaasaane, gars yëpp nga xam ni daal mu Pape Modou Diop, gars yëpp dama leen mës a remarqué ci sama job quoi. Dama gis ni xam nga am ngeen ci man confiance, am ngeen man tam cër boobu laa am ci yéen quoi. DJ Buzz SN, muy metti, muy naqari, muy neex yëpp da ngeen taxaw. Lamine Biaye, you know, dama leen remarqué quoi fu ma toogee te vraiment amul lu ma xam lu ngeen xamul quoi vraiment. Mais cër gi ngeen ma jox daal, man munu ma leen ko fay. Moo tax maa ngi leen di ñaanal quoi, di ñaanal tamit yenn soldats yoo xam ni ndeysaan ñi ngi doon seetaan ñu mujjee làqu, ñu ngi leen di ñaanal. Waaw, ñu ngi leen di ñaanal bu baax. Ay patriotes jóge nañ fi yoo xam ne doon nañ ñu suivre, doon nañ ñu seetaan, doon nañ ñu voilà quoi. Am na koo xam ne tamit bugg naa ko gis, réer na ma nag, yàgg na, mais bugg naa ko gis trop, xamatuma fu mu nekk quoi vraiment. Parce que gars yi du ma leen jiiñ sax ne ñooy rey gars yi wala dara, mais dafa bëri ay soldats yoo xam ne ils ont disparu quoi ci combat bi. Waaw, am naa ay soldats yu disparaître, am naa ci ay soldats yu ñu rey, am naa ay soldats yu feebar feebar yu gaaw dee. Ndeysaan, ki ma joxoon sax information rëbb dëmm bi yëpp, sama inspecteur boobu, moom it noonu la dee, dee bu gaaw waay. Yàlla ko Yàlla yërëm te xaare ko àjjana. Ndeysaan, dee bu gaaw a gaaw a gaaw gaaw. Waaw, moom lañ liggéeyoon ci document Antoine ñàkk jom bi quoi, opération rëbb dëmm Antoine ñàkk jom bi. Moom tam noonu la disparaître quoi. Ki nga xam tam moom laa liggéeyaloon ci photo bi, moom monté loon photo bi, moom at il a disparu comme ça quoi. Mais yooyu yëpp dinañ ko rechercher, bugguma ci sori. Photo boobu noonu ndeysaan mu monté loon ma, ma nekkoon ci samay recherche yu graaw, nekk ci démolition, opération démolition yu graaw. Booy bu ma ko joobaloon moom ba nii gisatuma ko ndeysaan. Ba nii numéro boobu woote naa 10 000 fois mënuma ko jot, envoyé naa 1000 audio, benn flèche lay def quoi. Mais jeexagul, Yàlla bu mu dee rek, Yàlla bu mu disparaître. Waaw, ñooñu ñëpp soxla nañ leen. C'est des gens qui ont trop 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 combattu pour ce projet là, c'est des gens qui se sont donnés muy metti. Waaw, mais ça fait longtemps woo naa ko maintes fois ci numéro boobu, mënatuma ko jot. Envoyé naa ko ay junni junni audio, benn flèche lay def. Xaw ma fu mu jaar daal, xaw ma fu mu jaar wala fu ñu jaar ak moom. Mais Yàlla baax na. Ku ma doon jàppale torop torop tam ci information quoi, vrai jàmbaar, vraiment dimbale na ma trop, surtout ci ki nga xam ne moom mooy Badio Camara. Moo ma doon toppal Badio Camara nag, vraiment toppaloon na ma Badio Camara torop. Génne la woon quoi, xaw ma fu mu nekk daal, mais Yàlla na fu mu nekk daal, Yàlla na doon jàmm quoi, Yàlla na doon jàmm. Maa ngi ko koy ñaanal, xam nga, di ko maa ngi jaaraale ci sama live bi di ko wax ne namm naa ko daal, namm naa ko, wër naa ko fu ne, xamuma fu mu ne.
Fépp contact yi ma amoon yëpp jéem naa ko, mais di ko xamal ni daal doom day namm naa trop. Billaahi wallaahi, xaw ma foo ne, mais feeñul quoi, feeñul, feeñul. Munu ma nalaw ndax yow feeñul gaayen, feeñul. Def ma signe quoi, def ma signe, war na ma tu es en vie. Maa la koy ñaan, yow mi nga xam ne jàppale nga ma bu baax ci xam kan mooy Badio Camara, doxal ma ko ay mission yu bari yi nga fa dox, li nga fa def yëpp, topp buñ ko topp boobu ba léegi, li nga ma ci taxaw. Maa ngi lay ñaan nga feeñu ma quoi, maa ngi lay ñaan nga feeñu ma foo nekk rek. Ne ki nga xam ni moom moo ma defaloon photo bi, ki nga xam ni moom laa dénk ko, moom ma toppaloon Badio Camara ci këram ba boy fi ñuy toxee yàmba, doomam yooyu noonu fu mu nekk, lépp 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 lépp, jamono jooju ba suñ jonn Yàlla tey. Gëj naa la dégg nag, gëj naa la gis, te amu fu ma la mun a jotee, fu ma la mun a jotee gisuma ko. Yàlla baax na, Yàlla na Yàlla teg ci jàmm rek, Yàlla na Yàlla bàyyi ci jàmm, Yàlla na la Yàlla sàmm. Waaw, Yàlla buñ doon lu ñuy ragal quoi. Jaajëf, peace and love and I'm out.